Suñu borom bu baax a baax a baax, ñu ngi amati jàmm. Di leen di ñaanalati jàmm rek, di sàkkuwaat si yéen ngeen continuer rek di ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaan jàmm suñu Sénégal, jàmm ci Afrique, jàmm ci àdduna bi yépp, ndax nag jàmm si la lépp xëj. Amaat mbégte ak contentement comme ni ma koy amee saa su ne, fas yéene taalat sama live jàkkaarloote ak yéen, ñu fas yéene ko waxtaane rek ba benn heure bi. Gis ngeen tey live bi dafa teel, il est 20 heures, yéen a ngi 19 heures. Xëy na ñu bëri yëguñu sax Kaliphone en live parce que heure bi du sama heure. Mais béggaat rek, béggaat rek si sama champion bi, si l'équipe qui gagne, qui dit mieux ou qui fait mieux. Man duma ànd ak kuy daanu. Waaw, couronne bi, barki rasulillahi, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, couronne bi. Xanaa jébbalu ngeen. Fu ne ni nag wax ji frankulaay na nag, bu ñu kenn rey teg wax ju bari, na ku ne liggéey sa liggéey rek, jàpp sa njàmbur. Fu mu toll nii keroog danoo live am 138 millions de tapotage. Ñu naan est-ce que mënati na ko, est-ce que dina ko mën? Ñu am 30 000 personnes à la barre, ñu ne est-ce que mënati na ko, est-ce que dina ko mën? Sénégalais dañu mën a jële. Tey lu ngeen gis, 400 millions de tapotage, record mondial, record mondial. Xawma la record Sénégal Afrique de, record mondial, 400 millions de tapotage, plus de 60 000 personnes à la barre. Ci lan? Ci kaay leen damay jaay. Ndax lambale nañu waay? Ndax lambale nañu? Ana ñuy doon naan way ay tapotage ngeen yaakaar ñun dañuy jaay. Ay ay ay, tey magasin ba kenn xaju fa. Nit ñi di woote téléphone kenn mënut jot, ndax koo gis mu ngi woote pour commander. Man ñu bari dañ ma woo ba sonn, ne ma ñu ngi woote ba sonn mënuñoo jot. Mën ngeen ma seede. Si benn 2 heures de temps ñu récolté 400 millions de tapotage. Ñun dooruñu sunu live ay 14 heures ak ay 13 heures ay midi. Déedéet, danoo xaar ba añ, ba julli suñu tisbaar, ba li ñu añoon mu rees, ñun daal di naan sunu ataaya, xaar ba keer bi commencé sedd tuuti, ñu ne sénégalais fu ngeen ne, sénégalais ñu ngi nii. Ay, lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. Ku la sut woowee ko njool mi, ku la sut woowee ko njool mi. Fu mu toll nii nag maa ngi gis ku nekk ngi taal live di wajajajaj wajajaj. Dama ni ku la sut woowee ko njool mi. Jëli leen ay milliards soutenir ku ngeen soutenir, waaye am nit ñi moo ëpp solo am xaalis. Tey maman nit ñi la am, nit ñi, parce que nit ñi dañoo téye seeni téléphone di tapoter ba 400 millions. Loolu dafa gën benn 500 000 wala benn 1 million de jaay ma. Yàlla dëgg la bëgg. Maman jot na lumière am, jot na lumière am de. Te tim bi dafa gën a yaatu. Am na ñu adhéré wuloon dañoo adhéré bees tàq, am ñu abonné wuloon dañoo abonné bees tàq, am ñu ko xamutoon dañ ko gën a xam bees. Ne kii mooy kan? Ñu ne kii lañ doon néewal doole, kii lañ doon jaay doole, mu gëm boppam, mu beru. Ay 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 ay, bi mu beroo rëccuwul li mu doon beru, parce que munoon na beru muy live di am 5000 personnes, 6000 personnes. Ñu ne ko ah, ay jamono da nga doon laal 20 000, 15 000, nga beru di laal ay 3000 ki 4000. Waaye nga ber sa daara fi nga doon laalee 20 000 ki 15 000, nga ñëw nga laal 60 et quelques mille. Nga ber sa daara fi nga doon amee 1 million tapotage, nga am 400 millions de tapotage. Waaw, lu des? Nit ki nag loo soxor soxor, loo bon bon bon, nangu la nit ki nag. Sincèrement parler, lii bu doon élection premier tour la ñu jàll ba CNRA, conseil constitutionnel duñu xaar une semaine pour joxe verdict yi. Sur le coup la ñuy joxe verdict. Waaw, ku la mën dalay daan ba toog sa kaw. 400 millions de tapotage, bu nu xoolee nii gisuñu ko am sax 200 millions muy xaaj bi. Kon encore une fois sénégalais yi ñu ngi soutenir maman. Ndax lan? Ndax yaroom, Ndax dalam, ndax baaxam, ndax teeyam. Waaw, sénégalais yi ñoo mel noonu nag. Sénégalais yi bëgg Sénégal, sénégalais yi bëgg lu baax. Nekkuñ ci daray kasaw kasaw. Dañuy ñëw xool situation bi, jàngat situation bi, xool ñii di wax kan moo si gën a nite. Ay, mais booy ànd da ngay ànd ak ku gën a nite. Ñii jote kan moo si gën a yaru, mais booy ànd da ngay ànd ak ku yaru. Ñii wax kan moo si gën a dal, nga ne kii moo si gën a dal, mais booy ànd da ngay ànd ak ki gën a dal. Noo fi bàyyee ki gën a dal, nga ne da ngay bàyyi ku ëppal. Noo fi ànde ku yaru, nga ne da ngay bàyyi ku yaradiku. Noo fi ànde ku am jàmm am salaam, nga ne da ngay wuti ku am ay xanaa doo nit. Moo tax dañ leen yëkkati ba ci kaw, dóor leen ci suuf. Fu mu toll nii nag jeex na. 2-0, 2-0. Ñu ngi si leneen. Ñun dañuy liggéey. Xam nga ñun amuñu jot def ay vidéo toog ci TikTok bi naan wey wey wey. Maman nekkul ci loolu. Elle bosse. Boobu ba léegi yéenay wax nag, boobu ba léegi yéen rek wax, wax midi, wax soir, wax guddi, wax fajar. Fu ñu tourné ci TikTok bi yéenay wax. Ñun waxuñu. Ñun kenn du génne suñu vidéo fu ñu waxee. Ñun parti bi la ñu maye ba heure liggéey jot ñu ñëw ñu wane luñ mën. Te maman loolu la mëne, féetewut wax bi. Kon daal dama yaakaar ne daal saison 2 beeg saison 3, saison 4 annulé, suspendu. Ah waaw, bu ma ñëwee dëbb réew mi, bu ma ñëwee mokkal réew mi, ki ko mën nii la koy defee, day may patt bi ba jour si mu ñëw wane doole. Tey maman dafa ñëw toog andi yére yi 1 2 3 4, ñu ne yooyu jeex na. Te ñi doon commandé nekk si ligne bi di woote, toog extérieur, toog fépp, mënuñu jot. Man sama téléphone bi dafa sonné sonné sonné. Kali dañoo bëgg jot maman, dañoo bëgg jot maman. Ma ne woote leen ci numéro yi, ni ngeen di woote jotu leen, noonu la seen junni morom di woote jotuñu. Waaw, man nag maman bés bu ne mu ne ma Kaliphone Sall jërëjëf. Man jarul nga may jërëjëf. Nous on est là pour vous. Ñun dañ fi nekk ak yéen. Ku ñu gis ñu ngi koy jaay doole, ñu ñëw soutenir la. Ku ñu gis ñu ngi koy xeex, ñu ñëw soutenir la. Maman dañoo gisoon ni que dañ la doon kàmbal, dañoo gisoon ne dañ la doon fexeel, dañoo gisoon ne dañ la bëggoon a diaboliser, dañoo gisoon ne que dañ la bëggoon néewal doole. Ñu jàngat situation bi. Bu doon xaalis rek lañ doon jaam, duñ ñëw ci yow. Mais dañuy ànd ak ngor, ànd ak dignité, ànd ak way muñi. Te Olof Njaay am na lu mu wax, ku muñ muñ, dangaa muñ. Moo tax tey muñ nga. Tey paa yi bëgg nañ wax ak yow, maire yi bëgg nañ wax ak yow, kilifa yi bëgg nañ wax ak yow, bépp sénégalais bëgg na contact ak yow. Nga xam ko nga ñàkk ko xam, ñii ñu ngi lay ñaanal, ñii ñu ngi lay yéene, ñii ñu ngi naan est-ce que duma ko jox sama magasin bi nekk bërëb sàngam tëju mu ñëw ngan di fa man. Hey, cadence bi baax na de. On accélère, on accélère, on accélère. Xuloowunu, xeexunu, saagawunu. Man mi nga xamante ni nag maa ngi soutenir maman ak samay morom yi koy soutenir. Bu leen taf photo kenn di ko xas, bu leen taf photo kenn di ko saaga. Bu ngeen am ki ngeen di taf, taf leen seen lion. Du ngeen am seen ku jekk kii di dem di wuti leneen di ko fa taf. Déedéet, jamais. Xanaa nag lii nag nit mun ci dara. Yaa moom sa compte TikTok, nga ñëw nga ne kii moo ma gënal, nga taf ko fii, nga jaajëfal ko ko kontaan. Loo bon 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 waroo merci lii. Nit ku ne am nga droit far, parce que gis nañu waa Finlande am na ñu leen faral, am na ñu leen faral, mais ñun it am nañu droit faral laalaake, am nañu droit faral laalaake. Ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk nag, dërëm bi génnul gaal gi. Mais mbëree sax bu amee da ngay gis ne Balla Gaye laa faral, kii ne Modou Lo laa faral. Te pourtant ki faral Modou Lo bañul Balla Gaye, kii faral Balla Gaye bañul Modou Lo. Mais far bu ñëwee nit ku ne da nga libre far fu la neex. C'est le Sénégal. Amul siisu, amul jooy, amul mer, amul saaga. Démocratie. Ñun dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree. Mama ak tiimam saagawuñu kenn, xasloowuñu kenn. Kuy def sa promotion, defal promotion maman.
Taalal sa live nga taf maman, ngay wax ay baax baaxu maman, nit ñi gën ko xam, nit ñi gën a abonné. Bu ñu live aate yi, tapotage yi di jolli, commentaire yi di jolli, partage yi di jolli. Waa léegi lii bu si nit meree coqam, wax dëgg fa Yàlla, lii nit bu si nit meree coqam, tooñoo kenn, tafoo fi yaayu nit, tafoo fi nit, saagoo fi nit, waxoo nit lu bon, da nga taf sa mbër di wax si moom lu baax. Ku ko bañ, ku ko mën nii la koy defee gin ñay. Léegi nag damay ñëw, man tapote naa, tapote naa ba sonn, xaaral may la ma tuuti.
Disconnected.
May leen ma ñëw si tapotage yi, ma ñëw si tapotage. Oh. May leen ma. Waaw, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Adduna Yàllaa ko moom, ku mën defal.
Connected.
Xëccoo, xëccoo wala séentu asamaan jarul buuxante. Séentu asamaan jarul buuxante. Waaw, léegi may leen ma, may leen ma. Waaw, fii laa doore woon, ngeen seetaan, fii laa doore woon, fii. Waaw.
Waaw waaw.
May leen ma.
Waaw waaw, 53.
Waaw, may leen ma tuuti, fii laa doore woon. May leen ma tuuti ma won leen. Waaw, may leen ma tuuti ma won leen. Gis ngeen fii.
Waaw waaw. Waaw waaw, 53 000 vues, 84 millions si benn 30 minutes. Tapote rek, ñun yoruñu machine de, fu ne lañ koy dóore. Waaw waaw, def leen lu leen saf. Tim bu mag bi, tim bu baax bi, 20 millions yëpp maa ko tapote. Lii mbaa jàmm. Da ngay tapote gauche, tapote droite, tapote si diggante bi, tapote si el bi. Waaw waaw, dama ne lii mbaa jàmm. Waaw waaw, ñu ngi si 53 000 vues, 86 millions abonnés, tapotage. Lii mbaa jàmm. Ay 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 yii tit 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 tit, ku mën defal. 53 600 personnes à la barre, 87 millions de tapotage. Aduna Yàllaa ko moom. Team Kaliphone Sall. Waaw, maman vulgaire rek la ñuy topp, sunu kilifa bi, sunu wasila bi. Ay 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 ay, tapote rek, tapote rek, tapote, tapote naa ba demande nag. Ma ne ko tapote naa ba bës demande ba ndeke. Li moo tax ñu bëri def demande, xool ne damaa def demande te teyuma ko tapote.
Waaw, tapote. Waaw, tapote rek.
Ba léegi rek ñu ngi ci tapotage yi. Laa ñu ngi si 58 800 personnes. Waaw, 59 000. Waaw, 172 000 lions 400 tapotage, 200 millions lañ jëm. 200 millions, tim bu baax bi, tim bu wóor bi. Waaw waaw, yaru rek. Ma ne ko yaru rek. Ñun demuñu Finlande ñun. Yaru rek. Ok, jeex na. Jaay nañu ba wadd tey. Jeex na, luñ dugal mu jeex. Waaye yow tamit, yow ñun dañu ay caaxaan. Ma ne ngeen egg 200 millions gaaw. 200 millions. Te yàggu ñoo commencé live bi de, deful une heure de temps. Waaw waaw. Jaay rek, jaay rek, jaay rek. Ana ñi doon naan tapotage jaay ñu ko gënal, ñu ngi jaay de. Di ngeen jooy ba wadd. Fii billaay lépp ngeen di xam, lépp dëgg la. Yaru rek, yaru rek, yaru rek. Waaw. Tapote, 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 tapote. Waaw waaw. Ma ne ngeen def lu leen neex, maa ko géré fii ci digg réew mi. Waaw waaw, 76 millions de tapotage.
Waaw, tapote.
Ba léegi rek ñu ñëw, ñu ngi nii 58 000 personnes, 58 000 personnes, presque 200 millions yi léegi mu mat. Ñu ngi ci 198 millions. Ne woon naa leen 200 millions lañ jëm. Dañu koy ëpp, dañu koy ëpp. Tey la tey, tey la tey. 58 500 personnes. Waaye lii mbaa jàmm. Ay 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 ay, lii mbaa jàmm.
Tapote, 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 tapote. 200 millions mot na. 200 millions de tapotage. Oui, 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 200 millions 600. Félicitations à nous, félicitations à nous. 59 000, 60 000 personnes à la barre. 60 000 personnes à la barre. Dañ koy ëpp, dañu koy ëpp, du jamais vu. Équipe bu mag bi, team bu baax bi. Équipe bu mag bi, team bu baax bi, ñu ngi 60 000 personnes 500. Dañu koy ëpp, dañu ko ëpp. Waaw kay, ñun ku ñu concurrencel nga wadd. Barki Rasulilaay, doole doxul jàmm. Waaw, waaw, liggéey rek.
Waaw, léegi Léegi looloo ngi noonu.
Waaw, waaw, booba léegi yéen.
Acca. Waaw, waaw.
Talla yaay ndeer. Waalo waalo. Waalo waalo. Talla yaay ndeer. Ay daga daga daga. Waalo waalo.
Waaw, waaw. Léegi magasin bee ngi nii. Ndeysaan. Adunaa ngi nii. Adunaa ngi nii. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Adunaa ngi noonu. Waaw.
Woote leen mu gaaw, woote leen. Cey mama
Ay, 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 ay.
May leen ko mu solaat beneen yoon.
Ay.
Sol jeex na.
Ay. Waay, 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 lii mbaa jàmm. Lii mbaa jàmm. Lii mbaa jàmm. Yàlla na la cat seexlu. Ñu remercier waat ñépp. Yéen ñi tapoté, yéen ñi partagé, yéen ñi commentaire. May jaajëfal nag sunu frère King Saliou, kenn du moom. King Saliou, soxnaam moo njëkk maye gaynde. Jabaru King Saliou, gaynde boobu ngeen gis du King Saliou moo ko maye, soxnaay King Saliou moo ko maye pour soutenir maman. King Saliou ne soxnaam fu mu deewee moom it dafay dee. Moom it daal di ñëw génne 1 million, daal di jënd 100 pièces, daal di koy maye. Kon xanaa du équipe bu baax bee nekk nii. Lii yëpp rek, wax dëgg fa Yàlla, yaru moom tax ñu dugg si. Ku nu woon yar rek ñu jàppale la. Ñun amuñu problème ak kenn. Te du ngeen ne Kaliphone rek moo jàppale maman. Maa gën a tuuti si ñi jàppale maman. King Saliou jàppale na ko, soxna King Saliou jàppale na ko. Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi doon commandé ba mbir mi saturé, ñooñu jàppale nañ ko. Mais 400 millions de tapotage, Kaliphone rek mënu ko. 400 millions de tapotage, man rek mënu ma ko. 65 000 personnes à la barre, man benn nit la. 65 000 personnes yi ani ñu. Bu leen maman neexutoon buy live duñ fa toog, dañuy dem jàpp ji seen TV. Donc nag maman, encore ñu ngi lay soutenir bu baax. Continuer si lancé bi, ber nga sa daara devant tous les Sénégalais. Waaw, njàng njàngaan boo mokkalee ber sa daara, te da ngaa yàgg mokkal, da ngaa yàgg mokkal. Xam nga parfois nga nekk si ginnaaw nit, sa talent nëbbu, mais boo taxawee si kaw rek sa talent feeñ. Yow sa talent dafa yàgg taxaw, ndax macha Allah askanu ngéwél nga bokk. Ku la yeb dalaa xamul. Lu ngeen def mu neex, lu ngeen def mu saf. Kon dañuy ñaan encore une fois réussite bi mu continuer di nekk réussite. Ndam lii nga am na sedd guy. Sénégalais yépp dans l'ensemble ñoo doon xool tey dimanche bi confirmation day am wala du am. Nañu wax dëgg nag. Keroog maman dafa ñëw am 138 millions de tapotage, am 30 000 personnes à la barre ba 31 000. Mu def tey presque 5-6 jours. Léegi ñu ne confirmation bi dimanche la ñuy xool. Est-ce que maman bu ñëwee di jaay, sénégalais dinañ jënd? Est-ce que bu ñëwee di live, sénégalais dinañ ko bàyyi xel ba di ko tapoter?
Ba 14 heures la maman joxoon Sénégalais rendez-vous. Nit ñi toog di xaar di xaar ba 15 heures, ba 15 heures ak lu teg. Jamono jooju waa Finlande ñu ngi live. Boobu waa Finlande ñu ngi live. Mais ba waa Finlande toogee naan sant borom bi, sant Yàlla, sant lii, di bàqoo ay 100 millions. Ay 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 ay, ñu ne ko Finlande teel ngaa bàqu. 100 millions yi dañ kaa quadruplé. Sama papa nee na dañ ma bëggoon xeex, sama yaay moo ma ñaanal. Ma ne ko ay ay, lii mbaa jàmm, waroo woon teel a wax. Finlande dafa bëri wax. Finlande moo ñeme wax. Laal 100 millions rek di tëb. Ñu ne ko xaaral ji ñëw, sa 100 millions yi la ñuy romb, dugal ko suñu biir kees, tëj ko ci biir ba kenn dootul waxat sax 100 millions yi. Nan la ñuy gisee 400 millions di wax si 100 millions? Dañoo te dëgg. Finlande mënuloon am 25 000 personnes à la barre. Adduna gudd tànk, adduna moo gudd tànk. Finlande xeex na, summeeku na, tëb na, yàbbi na, xeex, tourné na, arwatam na ko, xaaj na ma ko, lëmbal na lépp. Finlande bëgg am 30 000 personnes. Finlande ne dee 20 000, 21 000, 18 000, 19 000, 20 000, 21 000, 18 000, 19 000. Teel a fajaru nag, taal ca fajar. Maman ne ko xaaral ma ñëw, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Maman ñëw, tak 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 tak, affaire yi dem 10 millions, tapotage 15 millions, 20 millions. Ma ne ko ay ay ay, ñu jékki-jékki xoole si benn 15 minutes ñu am 100 millions la tapotage. Ma ne leen acca na 200 millions yi mot. Ñu dem 200 millions, dem 200 millions ba 300 millions. TikTok dañuy andi restreindre sama live là. C'est quoi là? Mon live ne contient pas le contenu mentionné dans l'avis. TikTok dañuy yabaate quoi. Oh, restreindre nañu kii bi la. Xaar, l'avis n'est pas clair, je ne sais pas toujours pas pourquoi je reçois cette restriction. Ok, xaaral ma kii boobu, merci. TikTok seen bopp ñoo soof. Deux restrictions lañ ma defal, deux. Lii mbaa jàmm? Ah, xaaral ma xool. Gars yi ñoo nekk di signaler. Xaaral ma photo leen ko, ngeen gisal ko seen bopp, ngeen gisal ko seen bopp. Xaaral ma photo ko ngeen gis ko. Xaaral ma zoom ko. Waaw kay, gis ngeen. Xaaral ma tourner caméra bi ngeen gis. Gis ngeen, xool leen fii, deux restrictions. Dañ njëkk def benn, defaat deux. Gis ngeen, gis ngeen, deux restrictions. Bu ñu defee restriction mooy dañuy wàññi visibilité bi. Yaa ngi dégg? Xëy na vidéo yi ma wone léegi la nag, je sais pas, ah, je sais pas. Gisoo, deux restrictions. Ben c'est leur problème. Ñun dañuy ñëw fii rek di ruube. Ah, deux restrictions, mais bon, c'est pas grave. Ñuy jaajëfalaat King Saliou bu baax a baax a baax a baax. Gis nañu taxawaayam. Waaw, waa team bi yëpp kontaan nañu si King Saliou encore une fois, macha Allah. Vraiment nag, lii nekkatul match nag. Fu mu toll nii, xoola, wax dëgg fa Yàlla, il faut ngeen comparer lu mën a, ce qui est comparable. Lii dafa mel ni comme Yàlla ak Yàlla. Léegi ma jël quelques personnes, xëy na am na lu ñu bëgg wax tey. Waaw, quelques personnes, xëy na am na lu ñu bëgg wax. Nag ngeen gisee combat bi tey? Waaw, ku dugg rek waxal ci combat bi tey, naka ngeen ko jàngatee? Waaw, colonel, bisimilah, ñu ngi lay nuyu frère.
Siyaar naa la Kali, baa yàggam tawféex.
Ñu ngi lay fay mon frère.
Jaajëf Kali, tey xol yëpp a sedd.
Noo jàngatee verdict bi tey?
Kontaan ci rek Kali, parce que lii moo nekkoon suñu mbébét. Keroog taal nañ fi live, woo sénégalais yi ne leen bu moment taalee dimanche, yéen ñëpp na ngeen ci jàpp, bu leen yem rek ci tapotage yi, na ngeen jënd. Te woote bi ñu woote woon tey Kali, sénégalais yi vraiment wuy si nañu woote boobu, parce que li moment am tey, man personnellement dafa kawe sama njort. Musuma xalaat ni live ci 2 heures de temps nga am plus de 400 millions de tapotage. Loolu House of Challenge sax amu ko. Loolu c'est une première dans l'histoire de TikTok. Muy loo xamante ni nag vraiment kontante la ak mbégte. Mais Kali, balaa may wax dara, damay jaajëfal suñu frère King Saliou, moom ak soxnaam ci taxawaay bi. Di la jaajëfal yow Kaliphone Sall, di jaajëfal Awus Kidi, sonn na trop ci combat bi. Chaque jour ma romb ko muy live di soññu nit ñi pour que ñu jàppale Maman Vulgaire.
Yéen ñu baax ngeen pour dire vrai. Mais Kali, gis nga sànq damay seetaan TikTok bi ba romb benn vidéo mu ngi xewee woon fii ci sa biir live bi. Mooy jour bi nga xamante ni maman Vulgaire mu ngi woote di wax bay jooy naan incha Allah lu mu yor dina ko jaay pour delloo xaalis bi nga xamante ni moom la ko ñee joxoon ba tax ñu bëgg ko toroxal tey ci kaw TikTok bi. Gis nga jooy yooyu mu doon jooy démb, ànd ci ak courage, ànd ci ak ngor, jooy yooyu ñoo soppaliku tey doon bànneex. Gis nga moo tax Kali, gis nga problème su amee, fexeel nga tirer ci ay leçons. Lii daf ay njàngat yu bari da cee ne. Tu sais pourquoi? Mooy li ñuy wax nit bul ragal wéet. Youssou Ndour dafa am wax ju rëy ju mu waxoon, mais maman tey daf ko confirmer. Mooy Yàlla day jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen. Yow boo naagoo da nga naan kii su ma bàyyee damay torox. Xam nga waa Finlande ba ñuy jóg di takk ci kaw maman Vulgaire, c'était juste pour toroxal ko, c'était juste pour ne kii kat suñu bàyyee dootul dem, dafay torox.
Tegal foofu sa baaraam, fii ngay wax fii.
Defal li àdduna lépp loo defal doomu aadama tey, bu ma amoon lu ko ëpp ma jox la ko. Te bu dee damay rey sama bopp, bu dee damay jaay sama alal, bu dee du ma la delloo yow li ma defal, Yàlla naa gën a yées, Yàlla naa gën a yées. Te bind ñi ñuy bind àdduna bëggatuma dara. Bu dee bëgg naa dara tey, Yàlla naa gën a yées. Su ma amoon lu ma jaay tey dama koy jaay. Ndax gor laa. Gor ngeen trop.
Waaw.
Te billaahi wal kitaabi, bu dee Yàlla duñu àtte, ma xam ne sama yaay gor. Bu dee sama yaay tey. Ah, du nii de.
Donc mu ngi noonu, bés bi la woon, muy bés bu tiis, bés bu sénégalais yëpp ñëw soutenir maman. Bés bi ko waraloon nag. Continuez mon frère.
Merci beaucoup Kali ci rappel bi. Lii moo lay wan ni jooyam démb yi tey dafa soppaliku doon bànneex. Gis nga ci kaw moment bu difficile boobu noonu, maman Vulgaire bu jëlul woon ngëm-ngëmam mu teg ko ci loxoy Yàlla, wóolu sénégalais yi, gëm boppam, nangoo beru, nangoo wéet, dëggal boppam, tey du am lii mu am. Mais détermination bi mu amoon ba muy wax lii, da koo jëfe, jël xaalis bi delloo ko berdaaram. Sénégalais yi nag wan ni ko incha Allahu rabbi doo wéet ci combat bi, ñëw gunge ko Kali, ànd ak moom, jàppale ko ba mu am lii mu am tey. Donc nag chasse la ci moom maman Vulgaire. Lu mu gën a góorgóorlu doyul, na yokk góorgóorlum, yokk fitam, yokk ñàmbarteem, yokk dooleem, te xam ni majorité sénégalais yi ñu ngi ci ginnaawam. Boroom xol yu baax yi nag laa wax, boroom xol yu rafet yi laa wax, ñi bëggul injustice ñu ngi ci ginnaaw maman Vulgaire. Mais dafa am loo xam gis nga coxorte ci côté yépp lañ koy wone. Maman Vulgaire dafa woote dimanche bu yàgg Kali, ne dimanche day live, joxe heure am, joxe datam. Mais ci kaw loolu, ci soxorte doomu aadama, ñoom fexe nañ dem ba wuti peut-être yére yu mel ni sax maman lu muy jaay, ñu ñëw njëkkantu taal seen live. Mais en 30 minutes maman dafa ñëw doubler leen dem, nit ñi di jënd lépp ngir galgal ko, lépp ngir téye ko, lépp ngir yàqal ko. Mais fu Yàlla di defaree jaam du fa yegg bay yàq. Maman, pour dire vrai, wax dëgg fa Yàlla, c'est une brave dame. Kali, fi ngeen téye bu leen teggi seen tànk, jàppale leen maman Vulgaire. Soxla na ay nit ñu mature yu mel ni yéen. Gis nga tey waa Finlande li ñu leen di conseil yëpp mooy que ni seen entourage baaxul. Mais maman tey entourage bi ñoo daw wuti ko. Kali, maman woowu la pour nga soutenir ko. Lan moo tax nga jël sa temps, jël sa doole, jël sa lépp di ci def ko soutenir? C'est parce que da nga gis ni jigéen bu baax la, da nga gis ni jigéen bu correct la, da nga gis jigéen bu ñu bëggoon faagaagal la pour damm ay tànkam. Sa xolu jullit jëkk nga taxaw ne da nga koy jàppale, xaaroo ci dara en retour. Noonu nga ci bëree ay morom sénégalais yii di tapote. Wallahil azim, maman Vulgaire dafalu leen dara, mais dañ koo def ndax yaroom, baaxam, gëm liggéeyam ak toroxal biñ ko bëggoon toroxal ci digg dëkk bi. Ñoom ñu taxaw ne loolu du fi amee. Kali, tey vraiment xol yëpp a tooy, xol yëpp a fees, kontaan nañu bu baax a baax. Yéen waa team tapotage di leen jaajëfal. Gis nga Kali, dem nañu wuti renfort, ñoom am ñu jël ay liveur, ñu jël ay xaalis jox leen, lépp dil la, lépp ñu ngi def ay dil pour faagaagal sa waay. Bu leen topp loolu. Gis nga ñii ànd ak maman ay nit ñu sincère lañu, ay nit ñuy dem par détermination lañ, ay nit la ñoo xam te ni dañuy dem te xaaruñu dara en retour. Ñee ñi ngeen di gis ñuy créer seen live dara, lu ñu def am na lu tax ñu def ko, lu ñu def rek am na lu tax ñu def ko. Donc nag Kali, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa team bi, di leen ñaanal.
Kontaan naa. Kontaan naa frère. Dama ni fii ak liveur bu ñu mënti jëli, mënuñu wax luy tax sénégalais yi découragé si moment, parce que nit ñi fii la leen affaire bi fekk.
Nit ñi xam nañu maman, xam nañu Finlande. Ñu ñëw ne maman yow la ñuy topp, loolu si nit mën. Nit ñi sénégalais lañ, duñu ay japonais. Fii kuy nax da ngay naxi chinois yi ak irlandais yi, mais sénégalais ñu ngi ubbi seeni ay gët, yor seen connexion, doon suivre qu'est-ce qui s'est passé. Nit mënul diaboliser maman, mënul nekk. Le fait que ñuy continuer di wax sax ci maman da koy gën a may doole. Maman ndam la am, nañ ko nangul ndamam. Gis naa ni nag ku nekk nga jóg di wax, am nañ ci droit, fu leen neex na nu far, mais ñu nit ci maman lañu far, nëbbatuwul. Wax dëgg fa Yàlla, du xaalis du dara. 1 euro maman musul ñëw si man te soxlawuma ko, Yàlla xam na ko. Danoo gis yarom, gis dalam, gis baaxam, ñu ñëw support ko. Munoon naa ko ne maman pour ma ñëw jàppale la temps laa lay laaj, ma solidarité, mais defuma ko. Ba ma gisee ne ay jamono fi nekkoon ci jafe-jafe, yéen ñëpp gis ngeen fii laa ko defaral cagnotte, yëkkati 1 million ak lu teg jox. Kon soutenir maman du tey, soutenir maman si Kaliphone du tey de, seen kanam la. Ñu continuer it di ko soutenir. Kon lu nit wax tey Kaliphone, dangaa bëgg wax ju bëri rek. Lii la ñu am suñu panel, si lañ koy soutenir. Fii lañ toog ne dimanche préparez-vous, lu mu dee dee ñaari nit dégg nañu à travers suñu live ne dimanche maman day live, kaleeta xaar ma dem ci maman. Fii la ñu toog ne dem leen ngeen abonné si moom. Fii lañ toog ne buy kii ngeen tapoter ngeen partage. Lu mu dee dee ñaari nit dégg nañ ma, loolu rek soutien la. Bu dee xaalis, Yàlla mayaguñu doole boobu. Lu ñu am as tuut, jël nañu 100 000 francs, jënd nañ ko ci moom bagage. Loolu yëpp pour soutien la. Concurrence nu 10 millions la ñuy jënd ak 20 millions la ñuy jënd, déedéet. Ñun du ñu def loo xamante ni ku ko dégg dina ne eh kii mu ngi def lu mu mënut. Xam nga mënoon naa toog fii jël sama àdduna ak lu ci biir, ñëw ba ci moment ne ko jaay ma 1 million, fekk après bu ma paree damay toog fee di jooy 1 million bi. Du ma ko def. 100 000 yi ma ko jox, dama jàpp ne du dara. 100 000 du salaamaaleykum, parce que benn daal rek 100 000 nga koy jënde. Mais science al ma bëggoon luy neex sénégalais ak kii jékki-jékki may leen ma bloqué kii naan seytaane si góor, ma bloqué ndeyam mu tëb, man aw ma jot. Bu dee soutenir maman mooy seytaane si góor, Yàlla na yàgg nekk seytaane, di ngeen jooy ba ñaf ndeem. Am naa droit soutenir. Xanaa léegi yeneen góor yi di soutenir Finlande, ñoom it dañoo seytaane si góor. Ñaata góor ñooy soutenir Finlande ak ay jigéen? Ma ne am naa droit soutenir maman, nangul leen ma ko. Lu ngeen ci mën, seen xol yi dina dagg, di ngeen dee, di ngeen jooy, di ngeen am métit, di ngeen mer. Waaw, fii moo ma gënal fii. Loolu lu si nit di mer. Gis naa Finlande, gis maman, dew ma ci Finlande, aw maa moom problème nag, mais dew ma ci moom. Waaw, léegi lu si nit mën fu ne nii, bu ma jékki-jékkoon sax jamono yooyu ma dem ci Finlande, yenn nit ñi sax dinañ ne boo gisee Kali dem ci Finlande, Finlande daf koy fay. Dañ ma koy wax, xaaruma fukki dërëm ci Finlande. Musuma ko audio ne ko ñëwal ci sama cagnotte wala jàppale ma si 1 euro, musul am. Lu mu am na ko rees na ko amal jàmm, Yàlla na tabax 25 immeuble. Amuñu dans ak moom, mais bu far jotee faruñoo moom. Moom it am na droit bu may concurrence keneen mu bañ a far ak man. Noonu la àdduna di doxee. Du question dama ko bañ nit ki, du question faroog moom rek danga ko bañ, déedéet. Dañuy xool fan nga war a far. Fii laa far, bañu ma ko. Yéen ñii di ma seetaan tey jii, nee naa leen Modou Lo day bëri benn Sa Thiès, ngeen ne man de ma Modou Lo laa faral. Pourtant Modou Lo xamu leen, mais moom ngeen bëgg faral, bañu leen Sa Thiès. Mais seen xel moo ne toppal Modou Lo. C'est la démocratie, sama choix la. Nit doo ko forcer lu mënul. Du question bañ nag. Modou Lo Sa Thiès ñooy bëri, Sa Thiès laa faral, signifie pas da nga bañ Modou Lo. Sa choix c'est Sa Thiès nga ko porté. Waa léegi lii coow am na, concurrence am na, sama choix ci maman la. Waa léegi luy problème bi? Ana góor bu seytaane fii wala góor bu bon? Bonuma, seytaanewu ma, sama choix la. Xanaa nag ngeen nangul ma ko, lu si nit mën. Ah non, ñëwal ndaama kii, ubbi sa micro Christophe. Waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Di leen wax félicitation Tim Lalake, félicitation Tonton Kali, félicitation King Saliou, félicitation à tous, félicitation à notre brave grande dame Lionne, Maman Vulgaire. Maman Vulgaire, ku ko xam-xam ne jàmbaar dëgg la, muñkat la. Maman Vulgaire dafa yàgg a topp ci ginnaaw Finlande, nit ñi di ko mere à cause de lool. Boo gisee visibilité am tey mu gënoon wàññeeku, loolu moo taxoon, parce que Maman Vulgaire, Finlande façon toroxal bu ne toroxal na ko fii. Ñun Sénégal lañ Dëkk lépp fi la ñu fekk. Temps yi jaay géej, jaay yéet, jaay diwtiir, jaay lépp fi la ñu fekk. Donc sénégalais yi naan ñun ñi faral Maman Vulgaire dañoo seytaane. Yéen bu ngeen tëddee xalaat leen ak seen bopp, ngeen dellu démb, ngeen dellu un an si ginnaaw wala 6 mois si ginnaaw, di ngeen xam bu baax lan moo tax ñu topp Maman Vulgaire. Maman Vulgaire, Yàlla moo ko fay xolam. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, muccal ko, musal ko ci cat ak làmmeñ ak balaa. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ñun dañoo kontaan tey. Tonton Kali, dama bëgg nga may ma benn son, mooy son boobu ñu naan am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru. Waaw, ngay dëgg dugg naa.
Ay ay ay, soxnaay King Saliou moo maye lii.
Ay waay, li dugg na. Tonton Kali, may ñu son boobu ñu naan am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru.
Waaye xaaral tuuti. Soxna Saliou, may ma tuuti, tegal ko micro tuuti rek.
Ay waay. Sama xol
Yow it baal ma tuuti, xaaral yu mel nii, may ma tuuti. Wax tey soxna King Saliou mu sell mi moo may sànq Maman Vulgaire gaynde, moo may Kaliphone gaynde. Fu mu ne ni parc aan la dem jël caabi bi rek ubbi. Attention, gaynde yi ngi taxawaalu de. Barki Rasulillahi, ku dof dof lu ba gaynde yéey la. King Saliou du responsable, jabaram du responsable. Toog leen seen biir kër yi, gaynde yi ngi taxawaalu. Fu ne nii King Saliou dem na ba parc aan ubbi na ko. À tout moment gaynde mën na leen lekk. Toog leen seen kër yi, jàllale leen lii, nee leen Kaliphone mu ne ngeen toog seen biir kër yi. King Saliou jël na caabi parc am bi, ubbi na gaynde yi. Ay, lii mbaa jàmm. Benn gaynde dem na yéey na maman sànq, benn gaynde ñëw na yéey na ma. Moytu leen gaynde yéey leen. Lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. Ay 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 ay, may la ma tuuti, xaar, man damaa yéex mbir, may ma ma tegal leen bii. Bii laa leen bëgg a tegal bii. Ana ñi mën soxna King Saliou, Yàlla bul am wujj. Waaw, yow King Saliou rek ba ajana. Waaw, yéen ñaar rek ba ajana. Ragal péete day xañe wërsëg. Bu la kenn da ngaa soxor, bu la kenn kii, am nga choix ne maman laa gis, bëgg naa maman. Waaw, nit da ngay bëgg ku baax. Ay ay, xool ko, ñëwaat na. Xoolal, xoolal lii, xoolal lii. Ay ay ay, King Saliou sa soxna si, King Saliou sa soxna si, Yàlla bu mu am wujju. Gaynde si ñun, dinosaure si ñun. Ay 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 ay, waaw waaw. Oui, fii moo neex. Ma ne ay kër si soxna King Saliou della mama.
Alaaji Mbay, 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 wax leen Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
Man bañu ma.
Ndeysaan, ñun bañuñu ku ñuy séddu ci gaalu xaj, mais kenn duñ fa fekk ñu toog. Donc jërëjëfati King Saliou mu sell mi, soxnaam su baax si, ñu ngi lay jaajëfal. Comme ni ma la ko ñaanalee, Yàlla bu la am wujj. King Saliou nee na yow la bëgg, yow lay toppatoo. Gis nañ fan yële, macha Allah, mu ñëw jëndal la oto boo xam te tarkal la. Kon gudd fan ak wér. Sa borom kër dafa gën, dafa baax. Man moom sama waay la, moom xam ne man xam naa. Donc encore une fois, jaajëf King Saliou, le meilleur parmi les meilleurs. Soxna si eggalil ndaama. Waaw kay, ñu ngi jéggalu.
Jërëjëf King, jërëjëf King. Donc ñun ku bëgg mama bëgguñu, bëgg nañ la, ku bëggul mama bëggu ñu la.
Exact.
Loolu dañ koy wax ci kaw, mama la ñuy topp, moom la ñuy topp di ko topp ba jusqu'à la fin, lu ñu ci am jël. Donc merci à tous, félicitations, ba beneen match ñu daal di defar ba la gën a neex.
Jërëjëf, kontaan nañu. Merci. Merci. Yow mi def maison Jojo bi, ñëwal. Waaw, ubbi sa micro. Yow mi def maison Jojo bi, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay, bisimilah.
Waaw, ma lay félicité, yow laay félicité, yow Kali, ndaxte yow mi yaa am ndam tey, parce que lii yépp yow la. Jour ba nga koy soutenir ci couche yi, ñun ñëpp ñu ngi doon seetaan, xalaatoo woon si lii. Kon yow lépp loo si am rek danga ko mérité, parce que yow dëgg rek moo la tax a jóg. Xooloo xaalis, xooloo dara, yow dëgg ngay dox. Moo tax nee na dëgg rek mooy mujj, te ku ne ci dëgg rek, boo ragalu rek, suñ borom dalay may ndam. Nga Kali, man yow tey yow laay félicité, man yow laay félicité, du ma félicité maman, parce que lii yépp yow la. Ndaxte boo xoolul woon dëgg jour boobu, billaahi mën noon na demee neneen. Man dama lay suivre ndax ni nga dëggoo, xooloo ku la jox, xooloo ku la joxul, tout le temps toujours yow si dëgg nga nekk. Ku la comprendre dëgg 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 day xam yow li la tax a jóg. Moo tax ñeneen ñi bu ñuy wax sa si yow, man ay ree moo may jàpp. Parfois damay xuloo, ñu naan yow kii day xaawi sutura, ma ni ko déedéet, kii xaawi sutura de. Nit ñi ñooy ñëw si moom di ko wax seeni problème, te moom si dëgg rek lay dox. Dëgg googu ngay dox nag tey jii moo dal maman mii, te maman toppewu ma ko dara. Man mii boo gisee sama photo bi, joojo rek laay suivre ndax dalam baax te yaru am sutura. Maman ma gis si moom du defante, danga koy sax yërëm, ndax di ànd ak sa xarit di jàpp ni sa xarit bee la gën, ngay wàcce sa bopp di ko yëkkati. Loolu ku baax rek moo ko mën. Te franchement moom ñi muy àndal ñëpp dañuy wàcce seen bopp di ko yëkkati, te loolu yombul. Booy ànd ak say waay ñuy wàcce seen bopp di la yëkkati, ñooñu war danga leen a war a fonk, jàpp leen te Yàlla tax, te dara warul mën a tax nga bàyyi leen. Mais tey mënoo toog ni samay xarit ñoo tax awma dara, samay xarit, loolu dafa ñaaw. Xarit yoo xam ne ba ngay ànd ak ñoom kenn fekkewu, TikTok sax amut. TikTok tey tax nga yéeg ci kaw, jël say xarit dàq leen ci xaj, toroxal leen ci xarit yoo xam chaque jour dañ naan ay apprenti jeeg la, ay xarit yoo xam dañ laa bëgg ba ragaluñu sax ñu leen wax ay apprenti jeeg, nga xëy tey mën leen wan ginnaaw. Ah, Yàlla nag Dieu est juste, nañ waxante dëgg, lii yépp Yàlla la, te ñoom ñëpp la Yàlla di yëkkati nag. Ku ci gëm sa bopp dem, billaahi Yàlla moo lay jàppale. Fii ku naagu daagu te ku daangu ñu romb la. Nit doo bew, noo mënti mel, wóor na Yàlla suñu borom mën na koo yëkkati teg ko jox ko keneen foo ko foogewu. Te lii nii musu ko xalaat ci àddinaam, ndaxte toujours dafa yaakaaroon ni kii du dem fenn, di suufel ay xaritam, di yëkkati boppam, tegu leen fenn. Ñun suñuy bët lañ yore, dañuy seetaan, nañ waxante dëgg. Suñuy bët yeen yore di seetaan, te li ñuy seetaan yépp xam nañ ban façon nit tax. Nit koo xam ne toujours yow yaa bëgg ñu lay tudd, yow rek yaa bëgg di réussir. Loo defal nit wax ko, bu nu waxee nga mer di toroxal say xarit. Pourquoi? Ñoo xam ne gënoo leen, ay xarit yoo xam dañ la bëgg rek wàcc seen bopp. Ñoom ñëpp ay liggéeykat lañ, mënu fee may ñoom lu ñu amut, parce que ñoom ñëpp am jom. Man ñi muy àndal ñëpp laa la wax, ñu ko ba ci Aji Maas mi ko doon wàcce naan ko cadre sax, ku ko xam Aji Maas ba mu nekkee star, kenn xamul kan la, kenn xamul kañ la. Xanaa wàcce seen bopp ak bëgg ko rek te Yàlla tax. Maman mii liggéeykat la, yàgg naa daan dooleem, am jom bay bëgg a dee topp ko si dara, mais bëgg ko te Yàlla tax. Mais nit bu la bëggee di ànd ak yow te Yàlla tax nag, kooku yow yax sax yaa ko war a yëkkati, mais waroo di yëkkati sa bopp ci seen kanam ba xëy tey ni ñépp nan dem toogi toogi pour lan? Ndax lan? Ay TikTok, TikTok bii nga xamante ni àddina la, TikTok bii nga xam ni suba day jeex, mais sa xarit yoo xam depuis démb ngeen ànd, tey nga mën leen a bàyyi ndax lan? Ay waxi nit internet. Li mu def dafa ñaaw, te Yàlla nag day àtte de, tey àtte bi moom dafa leer nañ. Man de fi mu ne maman Yàlla da ko dugal sama xol bi sax, xaw ma sax lan la. Billaahi damay xool seen ñaar yi, damay génnaat ci moom ñëw si maman. Sama xol bi day sedd guy guy guy, nga xam ne suñu borom parfois moo yëkkati xolu ñëpp nag dugal la ci moom. Fi mu ne xolu ñëpp la Yàlla dugal si maman Vulgaire, kenn mënu ci dara. Man moom bu may toog di tapoter sax, damay liggéey di tapoter sax te duma ci bàyyi xel. E Kali, xoolal tim bi fii la, ñun ñu ngi ci yow ba gér gi di fer.
Macha Allah. Kontaan nañu. Yow it fi nga def profil di Jojo Golow, mama moom lay roy.
Kontaan nañ trop, macha Allah.
Waaw, liggéey lu bari rek, wax bi tuuti rek.
Waaw, amul wanewu, amul jaay pànk.
Lu bari wax lu tuuti ku ko def di nga am jàmm.
Waaw, amul jaay pànk, amul wanewu, amul dara.
Kontaan nañ, ñu ngi ci team bi.
Waaw, Sénégal moom xoola dalal rek, melal ni Jojo Golo rek.
Amul wanew, amul dara.
Moment mii dañu bëgg mu mel ni Jojo Golo, muy xool ci moom, di roy ci moom, ba suñu borom di ko defaral, muy dem di def ay surprise, tabax rek na ñëw, mu ngi nii di embauché ay nit.
Bu ko defee du ko rëcc, bu ko defee du ko rëcc, te yoon bu baax baa ngi noonu.
Waaw, moom lay suivre, moom lay suivre, incha allah.
Kontaan nañ bu baax waaye Kali.
Ñun loolu lañ ko conseillé.
Merci beaucoup, merci beaucoup Kali, kontaan nañ.
Bul vidéo, bul tontu. Waaw, jërëjëf. Waaw, ñun maman moom loolu lañ ko wax.
Jeex na tàkk, merci beaucoup.
Bul def ay vidéo di wax un wala deux wala trois, bàyyi leen ak wax ci. Fu mu ne nii dañoo jëfaru, dinañu wax ba naaw chaque jour ak wax bu bees. Kañ ngeen di noppi te liggéey? Boobu ba léegi da ngeen gisagum maman def vidéo wax wala taal live am wax. Bu taalee live am rek day jaay, nit ñi ñëw tappate, nit ñi ñëw jënd. Waaye féetoo wax bi rek nii naa nale wa à quand la noppi, à quand la ay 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 ay. Jibril, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum tonton Kali, nuyu naa la, nuyu naa ñëpp. Waaw, di remercier sénégalais yi, di leen wax ni carrément ni ñu def mama nii rafet na. Man daal leen rek lay dolli sénégalais yi mooy damay romb ay vidéo di lire ay commentaire, dégg nit ñi naan ah ba ren di déwén, waaw ñu ngi koy xaar nangam nangam. Man daal li ma bëgg a wax mooy sénégalais yi ja continuer leen jàppale mama, bu leen ko bàyyi mu daanu, bu leen ko mus a bàyyi mu daanu. Waaw, ndax vraiment xeex bii nii bu ngeen ko ci bàyyee mu wéet ëllëg dina xaw a métti. Waaw, moo tax fi mu toll nii boole leen li leen neex ak li leen nakar yépp, téye mama ak seeni loxo, bañ koo bàyyi mu daanu. Yow nag tonton Kali, ni nga def mama rafet na. Waaw, xam naa ni sax yow mën nga supporter lu ëpp lii. Waaw, woowal say nit, wax leen ñu support ko. Ku am loo ko mën a jox mu gën a investir, gën a liggéey, parce que am na xas yuy romb yu ma neexul, yu ñuy koy wax ay loo jaay yaa ko moom, jëloo ci kenn nangam nangam. Borom doole yi, borom daraja yi, nañ dem dimbali ko, nañ dem jox ko mu gën a liggéey. Waaw, mu am yëfi boppam. Waaw, yii nag rafet na, ñun ñëpp kontaan nañ tey.
Ma tontu la foofu lu ndaw rek. Boo xoolee directeur bii di jóge këram di dem di liggéey, ay milliards lañ koy jox, moomul milliards yooyu, dañ ko ne liggéeyal weer bu dee moom salaire am. Loolu du gàcce, loolu du gàcce de. Ay lii moomoo kooku dañ la ko jox, mais ñaata junni sénégalais ñooy liggéey, ñooy liggéeyal nit? Donc loolu ku ko wax xas nga sénégalais, parce que ñu bari ñu ngi leen jël dugal leen ci boulangerie ñu fay jaay mburu, te moomuñu boulangerie bi, 60 000 la ñuy am weer. Am na ñu ñu jël dugal leen ci keesu Wave, ñu leen di fay 80 000. Est-ce que dañoo moom Wave bi? C'est le travail qui compte, c'est pas yaa moom wala moomoo. Elle travaille dignement, di am salaire am dignement, di am xaalisam dignement. Loolu moo am solo. Nit bu la waxatee que maman lu muy jaay moomu koog yooyu, nga ne ko mais demul ponti di jaay boppam, dafa toog di jaayal nit, nit kooku fay ko. Te loolu des millions de personnes loolu la ñuy liggéey ci monde entier bi. Boo demee magasin Apple fii ci France, ñii di liggéey ci magasin bi di jaay téléphone yi moomuñu ko, seen salaire lañu yor. Boo demee sa Sandaga, nit mu ngi foofu yore ngan di magasin, borom magasin ba mu ngi Amérique, te pourtant kooku si lay teralee njabootam. Boo demee Thiès, am na ku fa yor ngan di garage, mais moomul garage bi. Mais ku kii di dawal njaga njaay bi bés bu ne mu yóbbu nit ñi, dafa moom njaga njaay bi. Ñaata nit ñooy dawal tata, dañoo moom tata yi? Ñaata nit ñooy dawal Dakar Dem Dikk, dañoo moom Dakar Dem Dikk yi? Te pourtant ñoo ñëpp kenn waxu leen loolu. Kon loolu bu mu ko saf, l'essentiel elle travaille, elle gagne dignement son xaalis et xoola, on s'en fout de ce qui se reste, c'est tout. Kontaan nañu. Cheikh, ubbi sa micro. Cheikh Nda Sarr, merci Jibril, ñu jël ñeneen. Ubbi sa micro.
Waaw, ubbi naa Kali, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bi di leen ziar bu wér a wér.
Waaw, ñëwal.
Ñun moom Yàlla dafa def ni ñun yow rek la ñuy topp di la déglu, parce que ñun moom ay kilifa lañ. Yàlla dafa def ni yoonu dëgg rek la ñuy xool. Yow bi nga nekkee ci TikTok ba tey ñu lay suivre, defe naa ci luy yoon rek ngay dox, te yoonu dëgg moom boo ci nekkee bu ragale wér, parce que yow tey jii lii ngay def rôle télé la woon, mais Yàlla dogal nga jël sa temps di ñu ko defal. Xam nga tey jii sénégalais yi dofuñu, parce que man affaire TikTok yi Dama doon kilite di kilite di seetaan di seetaan ba gis Maman Vulgaire muy jooy ci sa panel, ci benn vidéo, ci benn audio, di jooy di jooy ba ndaw si muy amal problème tudd jëkkëram. Pourtant mënoon na defaral jëkkëram paas sant ak quatre dimanche ba àdduna di jeex kenn du yëg, mais nga toroxal ko, xam nga, toroxal ko ci biir nawleem, xam nga. Loolu daal man laa xool, sama xol tooy. Waa Finlande boobu damaa abonné woon ci ñoom, mais dama ko dindi. Man maa ngi ci mama mi parce que bugguma koy néewal nit doole. Man noonu laa mel, man xool boobu la ma Yàlla may. Mama, ci yow mii laa ko toppee, ci yow, barki Alxuraan, ci yow mii laa ko toppee ndax liñ ko def. Mais Yàlla na ko Yàlla may kàttan, Yàlla may ko doole. Yow mii nag, yoonu dëgg bii nga nekk nii, bu ci musa musa dellu ginnaaw, continuer ko rek. Fayib Yàlla moo gën bu nit. Keneen kee nag may wax waa Finlande boobu na xalaat àdduna dafa doy waar. Tey mën nga am, ëllëg nga ñàkk ba boo lekkee dañ laa yàqal. Del day sóoraale, nay sóoraale lu bari bari bari. Lii muy def, ku mu xul, ku mu àndal.
Ok, dafa mel ni réseau am dafa daw. Ah, kii si suuf, ñëwal. Laa Lion, ubbi sa micro.
Californie.
Bisimilah.
Californie, du gis nga, non à la justice, à l'injustice. Du Californie, ñun mama rek la ñuy topp. Dañoo gis ni yow bëggoo injustice, Kali. Moo tax xoolal fépp foo nekk rek, Californie, dañuy ànd ak yow parce que dëgg rek ngay àndal, doo ànd ak ku foo. Kali, dama lay feelu sànq li nga waxoon, mama mooy drapeau, buñ koy yëkkati ñëppay taxaw, mooy drapeau. Kali, kontaan naa, wallaay kontaan naa. Non, non à l'injustice, Kali, non à l'injustice. Mama mooy drapeau, buñ koy yëkkati ñëppay taxaw, mooy drapeau. Merci Kali, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa.
Kontaan nañu, merci beaucoup. Kaay ma jaay la, ñëwal.
Salaamaaleykum Alaaji Tonto Kali.
Ci loo ne?
Temps yi jël nga sa lumière ba jëlaale lumière u jàmbur.
Ah, yow rek. Yàlla baax na.
Waa toos, ngir Yàlla doo ñu baal.
Door nañ dafa toog sa kaw.
Toos bal à terre mënatuma.
Ii, fu mu ne nii yow Pape Mbaye seen kaw laa toog. Sëñ Pape Mbaye moom sañ fay ñëw tey moom.
Toos amatuma Amatuma toos, amatuma équilibre tey, dama ñaq bay siit te Maroc daa sedd.
Jom mi ne jomet. Seetaan nga affaire yi de, gis nga ni ah.
Seetaan naa xale yi di ma kokkali daan ma sa nijaay a ngi toj dëkk bi, ma naan amatuma équilibre.
Ah, dañuy foo rek, tout c'est le Sénégal qui gagne.
Ah waa Félicitation rek, xanaa ñu félicité leen rek te dem defaruwaat.
Waaw.
Kuy làmb mooy daanu, du dëgg?
Waaw.
Te wax dëgg fa Yàlla, fi mu ne nii moom ñun niñ daanoo moom dafa ëpp, waaye nag baal leen ñu nag.
Ii.
Baalal leen ñu.
Ay, déggal kii.
Am na ñoo xam ne du ñuy wéet di xaru. Li ko waral mooy seen fii du neex.
Waaye yéen ci nu team bi. Ay ay
Yaa ngi feex.
Ay.
Feex may.
Ay ay.
Bu ñuy weddi xaru.
Ay ay.
Bu ñuy weddi xaru. Seen fii du neex.
Ay.
Yaa ngi feex may. Yaa ngi feex may.
Ay.
Yaa ngi feex may.
Ay.
Feex may. Xam ne bu ñuy weddi
Xaru. Xaru.
Bu ñuy weddi xaru.
Xaru.
Seen fii du neex. Mama ku ko bañ sa fii du neex.
Waaw.
Dafay neex may.
Kontaan nañu, kontaan nañu, jërëjëf. Ale jarbaat, eggalil, kaay ma jaay la. Kontaan nañu, soxna si.
Ba pare Tonton Kali, seen tim bi dafa bëri ay xale yu mën a kokkali waate.
Kontaan nañu. Ah, gis nga fu mu fëlee, gis nga kii fu mu fëlee.
Xam nga kii man lay gaar waate.
Nii Sénégalais yu bëri nii lañ toogee seen biir kër yi. Waaw, gars yi. Gars yi, xaaral tuuti, dama am restriction, moo tax live bi mënul yëg.
Waaye yow man
Dama am deux restrictions, mais c'est pas grave. Ok, ah.
Ah, tonton Kali nag fi mu ne nii man sa jarbaat maa la koy ñaan, baalal leen ñu, bu ngeen jekkoo da ngeen di baale. Yow yaay toog fii chaque jour naan àdduna Yàllaa ko moom, kon nag tonton Kali bal à terre. Tons baalal leen ñu rek, xelu xale ñu jàppoon maam 92 la, maam xale la.
Man bëgguma ngeen di bàkku, bëgguma ngeen yaakaar ni yéen rek yéen a fi nekk fii, ñëpp a fi.
Bàyyi nañu, bàyyi nañ.
Bu ngeen xamee ni que rek yéen rek a fi nekk rek, jàmm am na.
Yéen baalal Déedéet, bal à terre, yéen baalal leen ñu rek.
Kon baax na.
Yéen baalal leen ñu rek fi mu ne nii.
Sëñ Pambaay tamit keroog nii la tuubee woon. Sëñ Pambaay moom dafa tuub.
Tuubi ruubi dootuñu ko defati. Ñun ñoo leen tooñ bi waaye tuubi ruubi.
Baalal nañ leen ko, baalal nañ leen ko.
Kon baax na, maa ngi ci suuf tey dama nekk
Allez, kontaan nañu, merci beaucoup. Safina, ñëwal. Waaw.
Waaw, tonton Kali, ziar naa Delloo ziar.
Ñu lay siyaar.
Ah, tey moom xol yëpp a féex tey, ñëpp a kontaan, macha Allah tey.
Ay ay.
Ci soutenir bi nga soutenir maman, kontaan nañ ci vraiment. Man sama xol bi dafa sedd tey tellement. Non, tey moom dama kontaan vraiment. Non, lii moom histoire dina ko bind, macha Allah. Maman daal liñ koy wax mooy mu defaraat toogaayam rek bu baax a baax a baax, ba ñu duggati ci benn détail, liggéey, concentré wu, xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko, jox nañ ko bopp. Te waa Finlande nag moom ñu xam seen bopp ñoom tamit, ñoom kaay ma jaay la, xam leen seen bopp, ngeen defaraat seen toogaay. Kaay ma nag dinaa la ruube tuuti rek, defar leen seen toogaay.
Jommi jomet lañ def fu mu toll nii.
Dañoo jommi de tey dama leen yërëm tey, dama doon baagante yow Pape Kali, dama doon baagante tey. Non, dama ko mujjee yërëm nag, baal ko rek nag, baal ko, ndax fii nag mooy tim bu mag bi, tim bu mag bi ku ñu àndal nga daa da ngay fay, ku ñu àndal ku ne rek da ngay tàkk.
Gis nga ko Waaw, ay yow ñaata live kat yu mag ñoo ànd ak Finlande.
Te teewul dafa fay.
Man ci Liveur yi mag yi man maa gis ma ànd ak maman. Ñeneen ñi Finlande lañu àndal.
Ak Awus jeex na.
Waaw, ak ñooñu Finlande lañu àndal, te gis nga dañoo am ndam ay.
Te gis nga Non, yow yaay seen baay.
Lii mbaa jàmm. Ñii ñoo seen renfort ak yu kenn xamul.
Ñooñu noonu ñëpp yaay seen baay, doo seen Yaay seen papa, yaay king bi.
Kontaan nañu, jërëjëf. Niki ñëwal. Allez, au revoir.
Maa ngi ci suuf, ok.
Merci. Yow mi def profil Sonko bi, ñëwal. Niki xaw ma Niki baby, ubbi sa micro. Ok, nekku fi moom. Aji Maane, ñëwal. Aji Maane, bisimilah.
Salaam salaam.
Oui, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Kali, kontaan naa ci yow de.
Fii la ëppee.
Su ma amee ku may delloo njukkal, yow lay doon.
Ndeysaan.
Parce que jàmbaar nga, macha Allah, wax dëgg Yàlla, franchement, Sàll ngaari lam tooro borom Paris, li ngay def moom sedd na suñu xol yi. Ndax ci dëgg rek ngay dox, dëgg rek ngay wax, macha Allah. Maman nag dama koy conseiller moom tamit mu gën a góorgóorlu, defaraat taxawaayam, gën a defaraat boppam. Man daal, en tout cas, li may bañ mooy injustice, bugguma ko. Man ku ma xulool, loolu moo tax ma xuloog yow. Injustice ak l'ingratitude bugguma ko. Te am na ñoo xam ne dañoo aigri, seen bopp rek a leen ñor, te àdduna demeewul noonu. Nit nag boo nekkee ak moom mu di la bëccëgal, da nga koy mu nekkal la ci ker gi, da nga koy nekkal ci naaj bi. Mais man je ne peux pas concevoir nit ki di la nekkal ci naaj bi chaque jour, te heure boo toogee wax ci moom lu ñaaw tal sa live. Loolu baaxul, jikko buñ war a soppi la. Su ma amee nag ku may gërëm dëgg-dëgg, yow lay doon. Franchement, jàmbaar nga, gor nga, wax dëgg Yàlla. Voie bi nga nekk, kontaan naa ci. Man moom maay sa fan su number one.
Jaajëf, kontaan naa, merci beaucoup, jërëjëf. Yéen ñi dinaan xaw ma casquette bee tax restreint bi, du casquette bi. Sama casquette yàgg naa ko sol depuis ay at yàq, musuma am restreint. Casquette bi original la, du chinois, du dara. Li ma doon wane sànq, ñuy fëgg ak nit ñu bëri di fëgg buntu yi, xam nga TikTok dafa sensible, dañu yaakaar ni xeex la wala yooyu, loolu kese la, mais du leneen. Jeyna, ubbi sa micro. Jeyna, ñu ngi lay déglu.
Tonton Kali, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñu fi nekk ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Félicité bu baax a baax parce que ñëpp a kontaan. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, man moom bariwul sax li may dugg ci TikTok bi, mais tey moom dama kontaan, moo tax ma dugg ci sa live di la félicité yow, parce que li yëpp yow la. En tout cas, ku ànd ak tonton Kali moom doo am défaite.
Déedéet.
Vraiment kontaan nañu. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Kontaan nañu.
Jërëjëf, merci beaucoup. Madame Guèye, ubbi sa micro.
Tonton Kali, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Ah, yow tamit yaa ngi doog a ñëw, xaaral tuuti daam ñu fekk. Madame Guèye, ñëwal.
Tonton Kali, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah, et toi?
Wax dëgg Yàlla moom, man kontaan naa tey moom, sama xol daa féex. Bu ma xoolee nii situation ni mu demee nii, wax dëgg Yàlla aw ma dara lu ma wax lu dul sant la, gërëm la.
Ndeysaan.
Ndax jàpp nga ci combat bi. Mama is back. Ñu ñaanal ko gudd fan ak wér rek.
Amiin.
Kàttanu Yàlla ak mbaax, di ko ñaanal ñëpp, képp ku bëgg mama nag aussi. Ma mus live sax du ma ci dugg, waaye sama mbégte moo tax ma def lii maye fi, xam nga rek bëgg daa foor.
Ndeysaan. Dëgg la.
Maa ngi leen di delloo ziar di leen bàyyi.
Kontaan nañu. Merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf. Et quelqu'un ñëwal.
Grand Kali, naka mu nu mu demee? Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant borom bi.
Voilà, question bi du Kali wala dara sax. Question bi Kali ci boppam wala keneen ak keneen, sénégalais moo bëggul injustice, comprendre nga? Voilà, bugguñu injustice, bugguñu kuy toroxal nit, te parfois Yàlla sunu borom day wone ni carrément yow mii di fëgg dënn, man maa la dimbali nga fëgg dënn. Comme da nga fëgg dënn nga yaakaar ne man la, dama lay woon man maa fi ne.
Dëgg.
Te man dama bëgg sénégalais yi ñu toog ñu wone fan la maman vulgaire mës a génn ci kaw TikTok bi di liveal nit wala di ko saaga. Est-ce que mën na am? Mës na am?
Déedéet, déedéet.
Voilà, nañuy attee dëgg. Du Kali lii, man faruma ci Kali, man pour une première fois may dugg ci sa live, mais injustice laa bëggul.
Dëgg.
Ki ñuy faral noonu maa ko gënoon bëgg ñëpp. Mais sénégalais moo bëggul injustice. Léegi moom mama, ñun dañu koy ñaan ci barke Serigne Babacar Sy na focus, liggéey, jàpp njaamuram, concentré wu, te xam ne sénégalais yi dañ ko bëgg yërëm ko.
Dëgg la.
Te na xam ne aussi, comme ni ma ko waxee rek, Yàlla parfois day wane boppam, jirim la, jirim nag Yàlla moo ko fi nekkal.
Dëgg.
Donc ñu ngi koy ñaanal ni Yàlla samee woon yonentu jirim, Yàlla na ko Yàlla sunu borom sàmmee noonu, dimbali ko ba mu nekk ay boutique boutique boutique.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw, vraiment jaajëf, merci.
Merci beaucoup. Jërëjëf, am na solo. Maguette Ndoye, ñëwal. Maguette Ndoye, ubbi sa micro.
Waa tonto Kali, noo def?
Bismillah. Aha.
Yaa ngi ci jàmm?
Aha.
Yow lañu àndal ak mama.
Jërëjëf.
Ñeneen ñi taal seen live di wax yépp gis nañ leen, mais gis nga nit ku doxut ci dëgg rek Yàlla du la faral. Te mama dañoo gis ni xale bu baax la, ku am yar la, ku xam nu muy waxee ak ay mag.
Dëgg la.
Waaw, mama danga koy gis sax bu nit buy live, bu nit ñi ñëwee da ngay gis ni muy waxee ak ñoom, ni muy comporté wee ak ñoom, nga xam ne kii bëggul lu metti nit ñi, mu ngi bàyyi xel nit ñi ko bëgg. Mais yow nga taal sa live, bu ñu ñëwee nga gëdd yuuxu, yow jàllal nii nangam nangam. Nit dangay xam ni ngay comporté wee ak nit ñi. Mama daal franchement ñoo ngi sa ginnaaw, yal na la Yàlla defal jàmm. Lii nga am nii du sens, mérite la. Waaw, nga liggéey, nga focus sa bopp, bul déglu kenn. Waaw, tey sa bésu tey bii nii jomm la te ñëpp xam na ne li maanaam danga kaa mérito. Waa kay, kontaan nañ bu baax kay, jërëjëf, nekkal ci jàmm tonto Kali.
Ndeysaan, jërëjëf. Cabista, jërëjëf. Bon, ñi may bind message di ma naan ñoom ñëpp jënd nañ ci maman, ñi nekk Amérique ak yooyu, nee nañu grâce à man moo tax ñu commandé ci maman. Yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Am na ñuy dem ba di ma yónnee audio, ñu ngi Amérique, ñi ñu ngi Italie, ñi ñu ngi fépp, ñu ne Kali, boo gisee ñu jënd ci maman, yow yaa tax, yow la ñuy soutenir, ñun xamuñu maman. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp, mënuma lire message yëpp, mais yéen ñëpp merci beaucoup pour le soutien, jërë ngeen jëf. Cabista, ñëwal.
Salaamaaleykum tonton Kali, ziar naa la, nuyu naa ñu fi nekk tamit. Maman dañ koy wax ni bonne continuation, na gën a jëm si kanam, na focus, taxaw te xam ne Sénégalais yëpp mu ngi seen si ginnaawam. Man mii quatre téléphone laa tegoon di tapote, dama tapote ba sama loxo yi di metti ndax maman. Billaay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dolli ko sutura, te xam ne bu mu bàyyi ndax gaynde la. Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Natural Glow, ñëwal, ubbi sa micro, naturel.
Waaw Kali, ça va Kali? Ñoo ngi ziar. Waa tey moom dañ ñëpp a kontaan, vraiment ñëpp a kontaan. Li ñuy wax rek mooy fii kenn nekkul ne maman, kenn bañul Khadiata Ndella comme di ko Pape Mbaye di waxee, waaye injustice la ñuy bañ. Ñun man mi ci ñi doon supporter Khadiata Ndella ci laa bokk, mais injustice bëgguma ko. Maman nag lu ñu koy yokk rek, ki ñu koy yokk rek mooy carrière solo bi moo baax ci moom.
Ndaxte dina tax du dugg ci ay cérémonie yu mu mënul, dina tax di dugg ci ay cadeau yu mu mënul, dina tax sans problème. Donc liñ koy yokk rek mooy na focus, na liggéey, ndaxte dafa yaru, maman dafa yaru, ku baax la. Man mës naa dem foofu noonu, wóor na Yàlla, heure wàcc jot, Xajata Ndella yor xaalis bu bëri, maman amul paas ba mu demee ñibbi Kër Massar. Loolu man maa ko fekke sama bët te ànduma woon man kese. Donc te lu nekk dégg na ko ci TikTok bii nii, tam nañ ko fi dëmm, wax nañ ko fi lu nekk lu nekk. Saa yu àndaataan na nag kii rek dama naan mais kii lii ñàkk fayda la wala dara, mais yaruwam rek moo tax mu doon def loolu ak sincérité en amitié. Donc nit instant yi man li ma koy yokk rek mooy na focus te xam ne carrière solo bi ah moom mooy jàmmam, mooy salaamam, mooy tax du dugg ci lu kenn xamul, mooy tax mu na jël jëkkëram ji mu def ko xarit. Ñun Sénégalais yi, on est derrière elle parce que bëgguñu kuy néewal doole nit. Fii kenn du fi néewal doole kenn, kenn du fi néewal doole kenn. Ñun man maa leen mag fuuf beeg ni ñuy liggéey nekk femme battante daf ma neex, looloo tax ma doon supporter kër. Mais kenn bëggul kenn di néewal doole.
Jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf, am na solo, merci beaucoup vraiment, jërëjëf. Sista Babel, ñëwal.
Frère, namm naa la.
Ñu ngi lay siyaar, aha, bismillah.
Yaa ngi jàmm?
Aha.
Frère, comme li ñuy wax chaque jour rek, ku santul nit doo sant Yàlla, ku gërëmul nit tam doo gërëm Yàlla. Tey mën nañ ne bu lëg lekkee alom na ko gërëme coy da te peccum liir tam bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Tey ji maman mën nañ ne travail de maman feeñ na, waaye jàppale ak doole borom këram feeñ na, waaye yow tamit mention spéciale à toi sama mag ji. Comme li may wax chaque jour rek, xëy na peut-être tey la TikTok am ñu bëri xam la, mais ñun ñi nga xam ne bañ lay xam boobu TikTok amul, xam nañ yow yaay kan si mën nit si bëgg si bañ injustice comme ni nga koy xeexee. Ah, Sénégalais bëggul loolu, Sénégalais bëggul koo xam ne affaire de injustice. Gis nga man mii di waxante ak yow, musuma participer si benn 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 yëfu jàmbur, musta am, parce que suite bi après moom mooy tax da ngay ànd ak nit, xeex ak moom, xeex ak moom, xeex ak moom, après yow fi ngay mujj ak kooku du neex. Moo tax ma musuma bokk ci timu kenn, mënuma ànd, musuma ànd ak kenn kenn kenn. Sama liggéey si laa nekk, suma liggéey damay toog croiser ay bras. Mais le fait que injustice mi ngi am rek si laa commencé. Soo duggee wax ngir ne ma ànd ak yow ci loolu, nit lu ñu di def nii, nañ dooleel diw, nañ def diw, nañ def diw, damay def loolu parce que injustice moo baaxul, surtout nit koo xam ne xamoo ko man façon nit la. Tey jii mën nañ ne xëy na Yàlla moo ne woon lii ñu ko def nii si la waroon jaare pour mën a yëkkatiku, mën a am visibilité bi, mën a am teraanga gii nii nga xamante ne yokkute la, lépp mu am ko. Sénégalais lii nii rek na leen war a yee, nañu bàyyi injustice, nañu bàyyi néewal di doole, nañu bàyyi coalition kaa ñu toroxal diw ak kaa ñu xeex diw, nañu bàyyi loolu, loolu baaxul. Yow moom de mënuñu lu dul sant la, gërëm la, kenn mënul wax si yow lu dul ñaanal la Yàlla rek, Yàlla ma am fa, Yàlla la fayal boppam. Ndax tey ay millions yu bari yi daanu si live bi, ko wax mu ne c'est grâce à Californie moo tax ma jënd ko. Kon donc dañ lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla suñu borom mu fay la sa xol, Yàlla may la ngay gële sa yéene si maman. Ah, di mention spéciale tamit ak waa team tapotage. Team tapotage ñu ngi kontaan si yéen bu baax, di leen wax bu ngeen kontaanee seen bopp tam may leen seen bopp ay kër, may pap tonton Californie ay kër fii si live bi, parce que yéen a tax tey jii nii live bi neex neex boo xam ne cat dugg si ba yaa ma gën a xam ñu signalé ko. Mais en tout cas kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax si yéen, di leen wax mention spéciale yéen ñi nga xam ne yéenay topp moment di ko bégee di ko dooleel. Mention spéciale tonton Kali, mention spéciale team Maman Vulgaire, mention spéciale à Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom tam mooy borom këram, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal seen ànd, Yàlla musal leen, muccal leen te lafal leen cat si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sister, merci beaucoup, kontaan nañu. Sister Sophia, bisimilah.
Waaw Kali, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm? Kali, yow moom dañ lay bàyyi ak Yàlla rek, ndax yow moom wax dëgg Yàlla si dëgg rek ngay dox ak si fayda, ndax nit ku baax nga. Nit koo xam si dangaa mën a jàppale doomu aadama. Bëggoo ñuy tuutal nit, bëggoo ñuy teg nit loo xam ne si lu metti la. Ndax Kali, boo xoolee nit ñi ñu ngi wax sànq ba nga duggee ci live mama bi, seetlu naa loo xam ne si mama si laa ko gën a jàppe nag, muy ba nga duggee di wax ak moom, nit ña fees nan teel ndeysaanam, nga xool bëggul ñàkk kersa kenn, mu ngi sëgg di wax ak yow, waaye mu ngi wax ak ñee ñu naan ko mama seetlu li ma lay wax, nga delluwaat sa vidéo ya nga xool, mu ngi naan maa séeri ñàkkul kenn kersa ak lu mu bëri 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 nit, mu ngi xool nit ñi, bëggul ku ko sikk, bëggul ku ko wax, bëggul ni mama def na nii. Te gis nga nit bu bëree doo xamante nooy def, doo xamante looy kii. Yow moom dañ lay baw ak Yàlla rek, ndax wax dëgg Yàlla xeex bi bu du woon yow xam ma ñum fan lañ jëm, ndax yaa ñu dooleel.
Yaa ñu wan yoon, yaa ñu def lépp. Man saay boo live fee damay jël sama téléphone di woote naan ñëw leen, Kale ngi live, di dugg ci live ni leen tëj leen, Kali mu ngi live, nan leen dem tappate ko. Ndax yow nit ku baax nga. Nee naa TikTok bi yow yaa ko téye, yow koo jàppale si xeexam te si dëgg rek ngay jàpp. Ndax tey jii mama, tey jii lu may ñaan rek mu bañ la rusloo. Du ma wax ñun sénégalais si de su yow bum la rusloo, bum la teg kàcce, bu mu tax na xam naa du la rusloo, ndax yow si dëgg rek ngay dox.
Du am sax.
Tey jii bu jaaree góos di nga ko woo ba mu ñëw fii si sa live bi, teg ko ni ko mama nii ak nii la, nii ak nii, ndax ñum loolu lan la xamee. Ñu lay ñaanal rek, man gudd fan rek laa lay ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax nga.
Kenn du yéen, yéen a baax, kontaan naa, jërëjëf sister. Yàlla defal la jàmm, merci vraiment. Madame Niass, bisimilah.
Asalaamaaleykum brother Kali.
Mais sister borom America.
Alhamdulilahi rabbil alamin, bàyyil naa la message.
Ah oui, gisaguma ko sax, macha Allah.
Ah kay, déglu nga ko, man maa doon jooy noonu si message bi.
Déglooguma ko. Aha.
Kali jërëjëf Kali, Kali, Kali daal yow moom Kali. Oh Kali nag yow moom dénk nañ la Yàlla.
Ndeysaan.
Kali, gis nga keroog problème boobu mu amee ba xale bi mu ne la, nga ne ko lan moo xew, mu ne la man sax xaw ma lu ma xew Kali. Kali keroog damaa jooy. Kali ñàkk a baaxut.
Ndeysaan.
Man duma wax si affaire yi Mama Vulgaire, man sa si sa affaire laay wax, injustice baaxut Kali.
Ndeysaan.
Man est-ce que xam nga ne mënumaa jeexali live bi, bu ma gisee nit ñi taxaw si mbedd bi rek ma xol daa tooy.
Ndeysaan.
Kali yow ku baax nga Kali, yow Kali ñun amuñ dara de, waaye dénk nañ la Yàlla.
Lépp yéen la.
Ñu xam ne yow am nga lu tax Mama Vulgaire am ndam bi, nit ñi dañ laa ragalee xel parce que yeneen live yi dañ dee wax ne Kali su leen jàppee xam nañ la yow amuloo caaxaan, barki Alxuraan ak Karim. Billaay Kali, Kali man tey billaay tey liggéey bu may liggéey ni maa suma benn xarit la.
Ndeysaan.
Billahi wallahi tallahi dama doon jooy, mu ne ma ay sa loo jooy, ma ne moo tax ma bàyyi la message ma Kali, Kali dénk nañ la Yàlla.
Jërëjëf, yéen a baax.
Kali billahi soo gisee mama am lii tey nit ñi dañ laa ragalee xel.
Ndeysaan.
Ba pare wa Kali lu tax man ma jën laa bugg a def naa la caameñ, am naa ay caameñ waaye def naa la caameñ, xam nga lu tax dangaa mun sa nit te danga déggu.
Ndeysaan.
Depuis si guddi boobu laa xam ne yow si Mama Vulgaire nga far, xam nga lu tax ma xam loolu, sa xol bi da doon métti, danga koo méttilu waaye bugguloo woon nit ñi ne si moom nga far, waaye sa biir xol da la doon métti.
Ndeysaan.
Parce que Alxuraan soo xamee nit rek da ngay xam ne affaire bi laal na la, noo xëccoo rek nga toog wéeru si banque bi rek si toogu bi rek, man si laa xam ne Kali am na lu ko métti.
Ndeysaan.
Yan na la Yàlla fay, dénkal nañ la Yàlla ak yonent bi Kali.
Jërëjëf, nuyul ma waa Amérique.
Jërëjëf, dénkal nañ la Yàlla ak yonent bi, looy wut biir dëkk boobu leen yan na la ko Yàlla may, Yàlla aar sa njaboot ak sa soxna bu baax boobu.
Merci.
Kali li suñ xol lañ ko jëlee Kali, barki Alxuraanam Karim, yan na la Yàlla fay Kali.
Yéen it Yàlla defal leen Merci.
Yan na la Yàlla fay Kali. Jërëjëf Kali.
Jërëjëf, ndeysaan. Ndeysaan, mu ngi noonu, ah moom mu ngi fële ca Amérique, boo xoolee yaay la, mais gis nga xolam mama la topp. Waaw, mooy li ñuy wax rek, sénégalais ñoo ubbi seeni ay gët xool lan moo fi amoon. Ba nu xoolee li fi am nag, ñoom ñëpp ñu jël seen choix apporter ko mama. Mama gënu fee rafet, ëpp fi nit xaalis, gënu fee jàng kenn, mais dañoo def calcul ñen ñoo jote. Ñu Yàlla bëgg ñëpp dem ànd ak mama. Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg sama classe gi, lu si nit mën, ku ànd ak keneen am nga droit ànd ak ku la neex. Sëñ Pambaye ni Finlande la far, ñoom kaay ma jaale samay jarbaat Finlande lañ far te fii lañ bokk. Mais man faruma Finlande, mais bañuma Finlande. Da ngay gis souvent nit ñi naan waa Finlande moom lu mu def Kali, déedéet, defuma dara. Mais nit ku ne am nga choix ne man fii laa far. Xëy na dina am ñu toog naan Kali da nga waroon a neutre, déedéet déedéet, parce que Yàlla si boppam neutrul. Ñaata yonent la bind? Damay laaj rek, Yàlla sunu borom ñaata yonent la bind? Munoon na jël yonent yépp mu neutre, mais dafa ñëw ba si gën di mbindee sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yow yaay le meilleur parmi les meilleurs. Pourtant ñeneen ñi ay yonent la. Waa sëgam Yàlla sunu borom moo mën a far. Waa Californie lu tax ba du far? Te yéen it ngeen nekk ay nit, man ma nekk nit. Lu tax yéen ngeen mën a far mais man mënuma far? Wala yeneen liveurs yi nekk ci TikTok bi mën a far mais man mënuma far. Faw ngeen bàyyi loolu. Nit ku ne bu coow amee am na droit jàngat mbir mi ñëw ne man fii laa far, ngeen nangul ko ko nag. Parce que tey jii bu ma faroon Finlande dina am ñu ne xaalis moo ko fa yóbbu. Du xaalis, wax dëgg fa Yàlla. Ñun ku ñu xam démb xam ñu tey xam ne ci dëgg rek la ñuy dox. Te ku def analyse jàngat Xam ne maman bii deful dara lu aay. Maison Jojo Glow la ñu tabax. Maison ba def effet. Sénégalais yëpp ñëw apprécier. Moom appréciation mu ko yóbbeel ñu xaawi ay suturaam di tudd ay jëkkëram ay li ma la defaral. Elle n'a rien fait. Xam nga ni bu doon tey jii dañoo dégg live ñu ne maman vulgaire ñëw na kër Fayland sàcc fa or, dañuy dal ci kaw maman. Bu ñu déggoon ñu ne maman vulgaire dafa xaar ba guddi mu dem magasin Fayland wàccee fa oto décharger bagage yi yóbbu, ñu dal ci kaw maman. Buñ toogoon ba guddi ñu dégg audio ne Fayland da doon maman vulgaire da doon jëw Fayland di wax ci moom lu ñaaw, ñu dégg audio yi, dinañ ne maman defoo yëfu nit. Mais maman lu mu def? Maman dafa ñëw gis Jojo Glow di jigéen comme ñoom, nekk ci milieu njaay bi comme ñoom, mu investir lu am solo ci biir Sénégal. Ku ne doon ñaan investir lu mel noonu parce que développement la ci réew. Mu ñëw mu apprécier, ñu ne ko waroo apprécier, yéen man rek ngeen war a apprécier, waru leen apprécier keneen. Waaw, loolu au nom de quoi? Coow li foofu la doore. Dañoo te dëgg fii kenn moomul kenn, dañuy ànd ñun ñëpp ci liggéey. Mais sama appréciation mënoo ma ko xañ, sama nooyi mënoo ma ko xañ, sama bëgg-bëgg mënoo ko xañ. Cadre la liggéey, cadre la liggéey la. Du ma la jëw, fuñ lay saagaa du ma fa dem. Bu ma gisee sa noon bëgg la jam paaka, du ma ko jàppale pour mu jam la paaka. Tout le temps. Pourtant maman ñaata yoon la toog di ndamoo Fayland, ñaata yoon la toog di sant di gërëm Fayland, ba ci ngénteem bi yàggul mu ne mënul am ku gën Fayland. Waaw, loolu kay mooy gore. Pourtant mën nañ ko defal as tuut, mais ku déggoon maman lu muy waxee da ngay yaakaar ni àdduna ak lu ci biir lañ ko defaral, parce que dafa mën nitam. Fayland mënoon na ko may dara rek, mu ne ko jërëjëf, kontaan naa si yow, ñëw wax yeneen nit jërë ngeen jëf, mais dafa yëkkati Fayland ba ci kaw. Waaw, loolu kay mooy mën sa nit. Mais lu ma mën mën sama nit, bu ma gisee sama nit di ma tuutil wala di ma atte ñaqal wala bëgg jël ay tànkam joggi ma ko, ma fippu, parce que nag nit fu la fii kenn du fi jaamu kenn. Le fait que nga ma doon may wala di ma lebal wala di ma jàppale waru tax nga yaakaar ne yaa ma jur de. Déedéet, Yàlla dëgg la bëgg, si respect la ñuy ànd. Ba nga ma mayee taxaw naa devant tout le monde ma ne may nga ma, ba nga ma saraxee taxaw naa devant tout le monde ne sarax nga ma, ba nga ma tettee taxaw naa devant tout le monde ne tette nga ma, ba ma feebaree taxaw naa devant tout le monde ma ne défendre nga ma. Waaye loolu nag signifie pas nag vraiment dam la war a jaamu, vraiment dama war a dab say bànneex. Déedéet, damaa am liberté parce que nag kenn moomu ma, maa moom sama bopp. Dañoo dëgg. Donc Fayland foofu la juumee, dafa yaakaaroon ni mais yow sa doom bi nga jur sax doo ko conditionné. Sa doom bi nga jur dafa libre, am choix am ne man Sonko laa faral wala Macky laa faral. Sa doom bi nga jur doo ko ne yow de par force da nga war a faral Sonko wala par force da nga war a def lii. Déedéet. Waaw, sa gëm sa doom bi nga jur ëmb ko 9 mois nga amul droit yooyu yëpp ci moom. Waxuma la nit boo xam ne ana yow rek ana man day dox daje rek. Ah, man boog man dof bi kenn du ma conditionné, man kenn du ma conditionné. Yàlla nag ma defaral milliard, mais boo wàccee yoon bi rek ma ne la wàcce nga yoon bi. Ah, ku di laaj ma sama diggante ak ñoom Siriki ak Suke, Siriki ak Suke bañ toogee fii di yëkkat seeni xaalis di ma jox, wax dëgg fa Yàlla ma toog fii di wax seen baax baax, di leen invité sama live, di leen yëkkati si kaw. Ba ñu defee yëfu doppaaral dama ñëw taxaw ne leen tey sama bopp moo ma la gënal signifie pas dama la bañ, mais sama bopp moo ma la gënal sa bopp nag. Du ma ñaqal sama bopp fayda de, parce que yaa ngi may jox xaalis million neex na lool. Fii ñu bëri am na ñoo xam ne bu ñu ànd ak seen gëm seen bopp, bu ñu leen joxoon rek 500 000, fu nit doxatee sax mu ne déedéet, patron bi du moom moo doxat, man maa doxat. Jamais bu patron bi doxatee neel patron bee doxat. Waaw, waaye toog si penc mi patron bi doxat nga ne baal leen ma de, man maa doxat pour luy neex patron bi. Déedéet, parce que sa bopp na la war a mën a gënal patron bi nag. Mais boo gisee tilim tilim bu jëm ci patron bi mën nga ko baare. Waaw, après nga raxasu ci. Ah, nit da ngay bëgg sa bopp, gëm sa bopp. Man de noonu laay doxee ba yowmal xiyaam. Nanu ànd jox ma ay milliards, mais boo bëggee yaakaar ne yaa ma moom, yaa ma jur, yaa ma jënd, ma ne la yóog say milliards ci pot. Luy milliard, luy xaalis. Nit da ngay am dignité, da ngay doylu, kenn du la yeb. Man noonu laay doxee. Daama baax, ñëwal.
Kali, nuyu naa la, ziar la, di nuyu ñi ci live bi yépp. Kali, dëgg bu wér péng nga wax, parce que da nga yor xool, nga xam lu jaaduwul, nga gis li nga xamante ne jaaduwul, am nga droit far comme ni ñeneen ñi faree.
Finlande nag bu mu yaakaar ne sénégalais yi dañ koo bañ, bañuñu ko de, dañ koo mere. Ndax tey bi mu taalee laay fam doon wax, ñu këf téléphone am ne ko doo fi waxee, mu yéeg ci beneen live, ñu ne boroom gémmiñ gu toj du wax jàmm, ñu waroon koo freiné, freiné wuñ ko, mu wax ba wax lu ëpp. Maman ñëw ci sa live woote jooy jooyloo sénégalais yëpp. Guddi googu noonu mën naa ni kenn nelawul. Kon Finlande lu ko dal lu nekk mën naa ne ci guddi googu noonu la commencé, te nit ñi dañ koo yàgg a wax na changé comportement am, mais déggalul sénégalais yi. Mais sénégalais yi nag gis nañ ne def na lu jaaduwul, mais ñun am nañ droit faral mama. Lan moo tax tey mu am ay nit yuy mer di taxaw di saaga naan lan moo tax ñuy faral mama, lan moo tax ñuy tapoteel mama? Mais ñun ñoo tey, ñun ñoo moom suñu xol, ñun am nañ droit faral ku ñu neex, te ñoo mama ba ilaa yow mi diin, tant que ci yoon bi mu tegu mi ngi fay tegu, dañuy ànd ak moom. Loolu mbindeef mënu ci dara. Kon gëm leen Yàlla, ngeen xam ne jamono ji fi mu toll nii mama la fi Yàlla teg. Sénégalais yi mama la ñuy topp, ndax laay fu tey bi wane na ko, laay fu barki démb bi wane na ko. Kon gëm leen Yàlla, ngeen noppal seen bopp. Kali nag am na droit far fu ko neex, te kari nag kaay leen ma xamal leen, du faral ku nekkul ci dëgg. Parce que maman bu nekkul woon ci dëgg day tàllaay fam ne ko carrément yaa nekkul ci dëgg, parce que yàgg na koo def ay nit. Maman da koo jox 100 francs. Au contraire Kali mën na jox maman, mais maman mënul jox Kali. Maman mënul jox Kali. Kon Kali dafa xool fu dëgg nekk mu nekk fa. Kon bàyyi leen jàmbur, ngeen gëm Yàlla, ngeen xam ne yéen da ngeen a dem Finlande instant bii ñoo xew, munoo leen ci dara. Naa ni leen ndox te tëddi. Merci Kali.
Jërëjëf, merci beaucoup. Luxure ñëwal.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam, bismillah.
Père day mel ne Sénégal ba mu gagné coupe d'Afrique. Tey moom journée tey bi moom macha allah, ay waay Kali ñoo kontaan. Kali gis nga Kali la yow nag dinañ la gërëm de. Man depuis keroog damaa tappate bay bëgg a dee bëgg a dugg waxala gis nga lu baax bi ngay def yow it war nañ ko wax tamit. C'est vrai que tey maa ay waaye yow it sa mbaax keroog dama bëggoon dugg ma gis nga jël sa xaalis di ko may nit ñi, di dimbali nit ñi am problème dellu école. Xam nga loolu yow bu ñu amoon 10 yu mel ne yow rek àdduna bi day neex. Vraiment da nga baax jàppale nit te dëgg rek ngay xool xooloo leneen. Macha allah, il fallait ma dugg quoi. Dañoo tey xoolal Sénégal dafa gagné coupe du monde d'Afrique du monde. Macha allah kontaan nañ trop. Yàlla na léegi daal lenn rek laay conseil maman na moytu cat moytu wax bu mu ñu décevoir daal ñun ñu ngi ci ginnaaw macha allah. Waa kay merci Kali kontaan.
Jërëjëf, kontaan nañu, merci beaucoup. Kii ñëwal métis xaw ma.
Kali, ça va?
Bien et toi?
Ça va et toi? Je suis en Maurice, j'habite en Mauritanie. Mais li nga def neex na ma, maman tellement il est gentil. Dafa baax te ñoo ngi topp sa ginnaaw. Yow tamit da nga baax, lu nga def li yal na la Yàlla fay sa xol. Te nga delloo ma follow bi, maa ngi def naa la follow, nga delloo ma follow. Ok. Merci.
Inch'Allah, merci beaucoup.
Merci.
Jaaraama, merci.
Merci.
Allez, au revoir. Yogi ñëwal. Yogi ubbi sa micro bi yaa ñuy dégg.
Kaliphone noo def?
Bisimilah, ñu ngi lay déglu ah.
Ah Kaliphone tey moom ñëpp a kontaan. Sincèrement yow moom émotion bi nga àndaloon tey mooy wane ne que triché woo ak bëgg bi nga bëgg maman ak bëgg bi nga bëgg yenn valeurs yi. Parce que je pense que maman soo demee ba am benn engouement bi ci situation bi, c'est parce que yar la wane, dafa tey et loolu dafa am importance. Mais li gën a am importance je pense que mooy leçon yi nga xam ne nii situation bi tey ay leçon yu bari lañ ci war a jàng ñun ñëpp. Mooy àdduna bi moom bu ñu yaakaar keneen ku dul Yàlla. Bul toog aussi comme dëkk bu mel ni Sénégal nit ñi di jënd say produits di la siggil di la sagal nga di leen saaga di leen manquer de respect. Nit yi kenn moomu leen. Fii koo respecté mu respecté la, koo respecté wul mu won la ne Yàlla lañ yaakaar, yaakaaruñ keneen. Maman nag dafa am ay valeurs yu mu incarné. Je pense que loolu moo tax tey sénégalais yépp nekk ci ginnaaw. Donc nit waruloo beew, nit waruloo yëg sa bopp, nit waruloo sentir sa bopp supérieur aux autres. Sénégal nit ku ko fi def tamit lii waa Finlande subir loolu ngay subir. Y a aucune raison manque de respect bi ñuy soi-disant influenceur Nekk envers les Sénégalais, parce que ñoom seen produit yi, seen lépp lu ñuy def, Sénégalais yi ñooy jënd, Sénégalais yi ñooy teew, ñooy tapoter, ñoo leen di mettre en avant. Mais donc il faut ñu am un peu de respect sur Sénégalais yi. Maman daal, yoon bii mu jël, nga jàppale ko si nag avec sincérité, bu mu ko wàcc. Ñi nga nag xam ne dañuy tom di wax te continuer di wax malgré plainte yi fi am, malgré cyber, malgré yëpp, ñu ngi continuer di wax. Xëy na ñoom mënuñu noppi, mais maman noppim bii liggéey focus na ko continuer. En tout cas sénégalais kontaan nañ si yow Kaliphone ci sa soutien.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan nañ aussi si moom comportement bi mu am.
Jërëjëf. Merci, merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Grand Laye, bismillah. Merci.
Waaw, grand Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay, frère.
Waaw, sinon kontaan nañ si live bi trop vraiment.
Ndeysaan.
Sama waa ji, temps yi gëj nañ la gis nag, da nga leer nag. Mais Mais Kali, dama bëgg nga xam leen.
Comme d'hab rek, on est là.
Gis nga ñii di ñëw di la wax si live bi, di naan la naa Kali dafa far fii wala naa fekk la wala genre yooyu. Ngir Yàlla, ñun da lay ñaan bu mu la metti, parce que ñun ñu la jege, ñun xam nañ yaay kan. Ñun say followers, ñun xam nañ yow kii nga doon, xam nañ yow kenn gënu laa rafet xol. Kon côté boobu moom, bu ci bu xooloo tëddal nga nelaw ba yandoo, boo tëddee sa ginnaaw ba nag. Mais gis nga waa Finlande lu leen wax nag, ñun bañuñu leen, seen jikko moo ñu neexul. Parce que nit ki moom moo toog ci live na man dama daan tëdd si table Marseille, xam nga, en plein live moom moo ko wax de, ñu koy dégg. Kon kooku waroo beew tey, àdduna waru la jàng nga beew jàpp benn nit di ko toroxal, di ko humilier. Non, non, ñun Sénégalais ñun bëgguñu loolu. Nu delloo si xelam, parce que nit ki mënoo toog en plein live naan noo diw dàq naa diw, ah bu mu ñëwee si live bi, loolu muy lifu lan affaire de loolu affaire de beew la. Mais fu mu ne nii instant nii ñu ngi koy rëcc bu baax a baax, affaire bi saf na sàpp si ñoom. Mais Kali jaarama, kontaan nañ si yow Kali.
Jërëjëf. Olof Ndiaye nee na balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey. Kontaan na. Baba la King, bisimilah. Merci frère.
Asalaamaaleykum.
Waaw, oh là là, Baba la King, dama juum wàccee la de, grand laay laa bëggoon wàccee, boo defaatee demande vite fait. Anita, ñëwal. Anita Dieng, ubbi sa micro bu daa ñuy dégg.
Tonton Kali.
Bisimilah.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, et toi?
Ça va bien, merci. Man la Anta Dieng.
Bisimilah.
Maa ngi Espagne di la suivre.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop si ni nga soutenir maman.
Jërëjëf.
Parce que sénégalais moom bëggul l'injustice.
Dëgg la.
Te kontaan naa si trop, macha Allah, ni nga ko défendre nii. Kontaan nañ ci yow, macha Allah.
Jërëjëf.
Kontaan nañ. Man sama wax bëri.
Merci, kontaan nañu.
Mënuma wax nag franchement.
Merci, kontaan nañu.
Mais dama lay seetaan tout le temps, yow dama lay seetaan bilaay. Ok, merci, kontaan naa. Nekkal ci jàmm.
Merci beaucoup, merci.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf. Diop, yow mi def yére bu weex bi, ubbi sa micro vite fait. Diop, Diop, bisimilah. Aha.
Tonton Kali, ziar naa la.
Ñu ngi lay fay.
Tonton Kali, man daa amoon lu tuuti lu may wax rek. Tey mama fu mu àgg, Yàlla ak yow a tax mu àgg fa.
Ndeysaan.
Bu la neexoon far fu la neex, waaye defoo ko. Danga xool fi dëgg féete nga far fa. Man xam nga lan laa mënta concevoir. Man bu ma neexee far, waaye keneen amul far fu ko neex, loolu mooy lan? Ku mu neex faral fi dëgg nekk, ku mu neex nga far fi nga xamante ne dëgg nekku fa. Waaye yow yaa faral mama tey, wooteel mama tey, palaasam fees dell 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 ba kenn amut fu mu taxaw, ku mu naqari nag loolu yow la.
Doy na waar.
Suñu yoon nekku ci, ñun dinañ tapote ba mu neex ñu. Te mama nag xoola, maa ngi koy ñaan leen, buñ ko wootee juboo, bu ko neexee na dem juboo, waaye na téye boppam comme ni Mami Cobra def. Mami Cobra bañ ko woowee juboo dafa juboo, waaye dafa téye boppam. Xam nga looloo gën a neex, jubóog nit ki ba pare kalaase ko. Tey mën nañ koo woo juboo, mu bañ a dem juboo ji, ñu koy am leneen luñ koy waxal wala leneen ak leneen. Buñ ko woowee juboo na dem juboo ji, waaye na ko kalaase. Munoo mën nga forcer nit ki juboo, waaye mënoo koo forcer ne force di nga wax ak nit ki wala di nga def ak nit ki wala di nga ànd ak nit ki. Man loolu rek laa amoon lu may wax. Bàyyale naa la sama bopp.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, ku baax nga. Baba, ñëwal vite fait.
Waaw Kali, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay fay, bisimilah.
Di ziar di nekk si ñu nekk fii yëpp di seetaan quoi.
Bisimilah.
Vraiment tey ñun ñëpp dañoo kontaan, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, parce que dafa am loo xam ne neexul si xol quoi. Te ñun nekkaluñu fi keneen, dañu nekk fi dëgg, dëgg la Yàlla bëgg. Waaw, dañu ñëw fi pour dëgg te Yàlla rek tax. Waaw, parce que dafa metti nit ki topp la ba mu amulee ne dara, nekk sa ginnaaw di la jàppale ci lépp.
Waaw, yow gisoo lu dul yàqal ko rek, gisoo lu dul yàqal ko, te injustice baaxul. Loolu partout dans le monde foo munti dem baaxul. Waaw, dafa am loo xam ne rafetul. Waaw, vraiment kontaan nañ trop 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 ni nga jàppalee mama. Yéen ñëpp ñu si jàpp, ñoom King Saliou, ñoom Awus Kiti ak ñeneen ak ñeneen, surtout mention spéciale ñi doon tapoter. Waaw, bu ñu leen fàttee tamit duñu ay gor, ñooñu waruñu leen a fàtte parce que bu demee ba yegg fii ñoom ñoo tax. Macha Allah, nañ leen sant bu baax a baax. Waaw, bëggoon naa jàllale tamit benn affaire bu ndaw ci diggante sànq live bi ma doon seetaan, diggante ki nekk Allemagne ak ki nekk États-Unis. Waaw, ñoom ñaar dañ ne dañoo jóg pour jàppale Ronaldinho. Ki nekk Allemagne ne jënd na 20 blouson, keneen ki ne ki nekk Amérique ne jënd na 30, ça fait 50. Mais lan moo neex Kali envoyé l'argent bi. Léegi moom ki nekk Allemagne dane na ko kii nii envoyé l'argent bi pour mu jox ko Mame Ndiaye Savon. Ah, Cheikh Ahmed ne non, mënu ma la ko envoyé, bàyyil ma envoyé ko Mame Ndiaye directement. Ça veut dire que ñoom ñëpp ripaas la ñuy xaar, ñoom ñooñu ñoon ripaas la ñuy xaar, doxuñu si dëgg, xamuñu dëgg, nekkuñu si dëgg. En tout cas Yàlla nañu Yàlla sutural, nga gën koo jàppale, ñun ñu ngi sa ginnaaw toujours incha Allah rabbi. Lii sax du suñuy affaire. Waaw, lii sax du suñuy affaire ñun góor, mais il faut rek ñu taxaw si.
Merci beaucoup.
Merci.
Jaaraama Baba, merci.
Ok, merci beaucoup.
Man sama jàppale envers maman dama ko def si xol bu sedd guy, parce que maman dama gis ci moom yaru, ma gis ci moom dal, loolu la ma won. Ba coow li amee fan yële, yéen ñëpp déggoon ngeen fii dafa ne compte am dafa am problème, dina ubbi compte bu xëyee dina live. Ba ma palee sama live dama ko audio, ma ne ko maman, mu ne ma naam, ma ne ko suba bul taal sa live di wax un wala deux. Mu daal di may audio ne ma tonton Kali dégg naa la, duma taal sama live. Kon loolu rek loolu wane na respect. Pourtant jamono jooju les nerfs étaient tendus. Mun naa ko audio ne ko bul taal live, mu daal di may audio ne damay taal live ba mu neex, faaw ma wax lii, faaw ma wax lii, faaw ma wax laa. Mais dafa dégg conseil, te pourtant loolu moo ko conseil, mënoon naa ko toog ne ko suba taalal sa live ñu ñëw tapotel la, mais c'était pas le moment. Comme ñëw nga si live expliqué nga, boo ñëwaatee le lendemain am loo wax rek mun nga wax loo xam ne nit ñi sax dañ la siy jéppi, parce que jamono jooju dafa mer, parce que dafa jot coup bu mu xaarul woon, dafa jot dañ ko wor. Te nit ki mën nga wax ci moment bi nga mere nga wax loo xam ne waxuwut, nit ñi capté bu ndaw boobu rek daa di la siy xeeb yow en personne. Moo tax nit soxla ay conseil. Ba ci président de la république jàng na, am nay atam, mais moom kot li mu nar a def du ko doy, day wut ay conseil na ma def lii, ma def lii, ñooñu conseil ko. Maman dafa dégg sama conseil, parce que mënoon na ne tonton Kali, te gis ngeen bu ngeen xoolee sax tonton la may wax, bu ko neexoon du ma wax tonton, bu leen maman bu ko neexoon day ne Kaliphone, mais yéen ñëpp seen live sax bu taalee tonton Kali la may wax. Même ay jamono buy remercier day ne maa ngi remercier tonton Kaliphone. Kon loolu day wane respect la, respect ci nit. Bu ko neexoon du ma wax tonton, mais pour montrer que dafa yëg nit, dafa jox cër nit, moo tax muy jaar ci turu tonton. Te xam naa noonu la koy defee ay nit yu bari. Nit boo yaroo da ngay neex a bëgg, da ngay neex a àndal. Waaw, nit boo yaree, man ñu bari dañuy gis ne dama réew, man réew ma ak maa yaru, mais dama ànd ak xadar. Man boo ma wanee reewande rek moo la sa reewande, moo la reewande. Mais boo ma wanee yaru, ma wan la ni gënoo maa yaru, damay ñëw wàccee sama bopp nekk sa taalibe. Bu ma neexoon maman buy live du ma dem seetaan wala ma dugg ak sama faux compte du ma tapoter, mais yëg bu ma yëg, ma ne ko dinaa la gën a won ni maa la gën a yëg. Keroog ba mu taalee live am di ndaa daal si guddi si laa taal sama live fii ñëw taf ko gën ko doole. Man noonu laa mel, nit ku ko yëg moo ko sonal. Donc encore une fois, yëg leen doomu aadama yi, naw leen seen moroom doomu aadama, parce que Yàlla sunu borom moo ne lu ma bind nit laa si gën a naw, nit laa si gën a bëgg. Yow nga ne da ngay suufeel nit. Mën naa fi teg ay vidéo yoo xam ne yónnee nañ ma ko, mais bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Vidéo boo xam ne Finlande dafay toog naan génnal sama place, génnal, dàq naa la, dàq naa la. Mais c'est abusé. Nit boo ko jëlee liggéey du noonu sax bu koy dàqee. Tribunal de travail dafa am. Nit amul benn raison jël la liggéey, ngay liggéey rek mu xëy rek ne la dàq naa la, dàq naa la sans raison.
Yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi, bëgguma ko toogaat fii di teg mu mel ni leneen. Nañu wante dëgg, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais yéen ñii nekk Amérique wala nga nekk Italie wala nga nekk France, est-ce que bëgg nga xëy suba rek sa patron jàkkaarloog yow, sors de mon bureau, sors, nan lay mel si yow? Yow te dëgg, loolu mooy beew, loolu mooy fuuy. Koo xam ne magum jëmm la, am jabaram, am doomam, mu lay liggéeyal kot bàyyi ba nga dem bintu Pikine, nga def ji foofu càq-càq fii doo fa kiiwee. Mais Yàlla jeexul. Mais nit ki même boo koy dàq, xaaral ba fay sa live, nga woo ko, Tafa wala Mamadou, kaay dem la soxla, mu ñëw, sama diggante ak yow liggéey bi fii laa bëgg mu yem. Waaw, fii laa bëgg liggéey bi yem, Yàllaa ñu boole woon, mais sunu et dafa nice. Yàlla xam ne ni toroxaloo nit ki, mais devant tout le monde taal sa live, des milliers de personnes toog, génnal, génnal ci biti, jox leen des bagages, génnal. Mais gis ngeen vidéo yi mu ngi ci TikTok bi. Waaye léegi loolu ngeen ne loolu nu mu tudd? Mais lu ngeen bëgg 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 nit, mais wax leen ko dëgg. Dañu wante dëgg yooyu, c'est pas mais kuñ ko defoon nga mel. Même président de la république du dàqee noonu nit, même directeur du dàqee noonu nit. Donc loolu yëpp day wane ne que wax dëgg fa Yàlla doy na waar. Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne souvent bu ñu bëggee benn nit, nit kooku bu defee benn affaire, dañu ne boo kenn wax dëgg. Ñun duñu ànd ak noonu nit. Ñun luñ la bëgg bëgg bëgg, boo def lu dul yoon, dañuy ñëw dal sa kaw ne la li nga def du yoon. Après ñu pare. Signifie pas dañ la bañ, signifie pas dañ la bañ. Loo bëgg-bëgg nit ki, àndal ak moom ci dëgg, parce que Yàlla moo bëgg dëgg. Boo ko bëgg tax dëgg, ndax mu ngi lay may 100 francs wala 200, ana Yàlla sunu borom. Donc encore une fois, fale ñu leeral loolu. Balaa boobu ñu ñëw tuuti ci ki nga xamante ni mu ngi fële ca Amérique di King Fay Biram Skin Care, borom diw yu baax yi. Kon yéen ñi nekk Amérique, nekk France, nekk Italie, nekk partout dans le monde, bu ngeen bëggee diw bu baax rek mën ngeen contacter kii, incha allah. Moo nekk nii, Fay Biram, waaw.
Ñoo leen indilaatoon beneen secret.
Ma tourné caméra bi wan leen ko, ngeen mën a capturer numéro bi incha allah. Donc mu ngi noonu, diw yu baax la, diw yu meilleur. Waaw, ca Amérique la, produit yu baax.
Waa Fay Biram Skin Care ñoo leen indilaatoon beneen secret pour yaram ak tee. Gis ngeen ni lii ku koy naan sa tee dafay rafet. Ba pare gis nga nii boo ko jëlee nii sa biir day dellu. Boo amee tension nga am jabet moo ci gën. Ku ko soxla daal danga may woo après ma expliquer la. Maa ñëwaat fii beneen yoon pour woon leen bii. Man ak yéen amuñu nëbboo.
Waaw, mu ngi noonu.
Maa leen wax.
Numéro bi am ngeen ko, 19 919 258 16 84.
Ba pare bii Tee seleem la. Yéen a ngi gis nii.
Waaw.
Yéen a ngi gis nii. Képp koo xamante ne da nga am biir, nga bëgg sa biir mu wàññeeku, danga may woo, day dugal sa biir ba pare rafetal sa yaram. Yéen a
Numéro bi ngi nii, da ngay def +1.
Macha Allah.
Mu ngi ba Amérique. Waaw, moo nekk nii, yii yëpp moo koy defar.
Asalaamualeykum.
Waaw.
Ñun waay Fay Biram Skin Care ñun ñoo ñëwoon indi leen seen malaatu soob bi pour sedd bi. Saabu boo xamante ne sedd bi rek moo ko tax a jóg. Malaatu soob lañ leen indil nii. Bësta ko yépp ak ay sirom. Macha Allah. Waaw, bii nag moom lañ leen indi pour sedd bi. Fay Biram Skin Care ñoo leen indi lii malaatu soob bi pour sedd bi. Fii si biir Amérique, Amérique lañu liggéeyee lépp. Mu ngi noonu, Malaysia la jógee, Malaysia la jógee ak Thailand ak Amérique. Am na huile ba doyal, am ay sérum yu baax a baax a baax. Macha Allah.
Donc mu ngi noonu, mën ngeen jël numéro bi.
Bëgg lu baax. Numéro bi ngeen ma doon laaj muy numéro Sira Faye, xale biy jaay diw yu baax yi fii ci États-Unis d'Amérique. Nga xam ne soxlaatoo di order diw ñu la koy ship muy jël temps. Diw yu baax yu riis yu am maanaay fii ñu koy jaay fii ci Amérique, North Carolina. Te mu duggoon ci laaj fu Californie toj ko ñépp order borom diw yu baax yu riche yi.
Mu ngi noonu.
Xees ba weex tàll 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 gaam yu baax yi. Ma nga xam ne da ngeen bëgg lu baax.
Waaw.
Asalaamualeykum beneen yoon. Ñun waa Fay Biram Skin Care ñoo ñëwaat yoon bii. Yéen mi nga xamante ne da ngeen di woote di laajte Gambie ñaata la, Gambie ñaata la.
Compte bi Fay Biram la, Fay Biram Skin Care.
Suñu Gambie dafa commencé 150 dollars dem ba si 180, des na si yow ban tee nga bëgg ak lan lan nga bëgga. Boo bëggee diw kese mun nañ la koy jaay, nga bëgg a saabu kese mun nañ la koy jaay, nga am problème yi kanam mun nañ la koy defal, nga am ay réew ak ay lunette yëpp mun nañ la koy dindil ba mu set. Gis ngeen gaam bi, kii gaam mi 180 la jënd ba pare boole si tee selem bi, lépp ñu ngi ko amee fii di ko jaay. Am na body scrub, am na diw pour tànk ak loxo, lait de corps, am na huile boo xamante ne danga koy teg sa peau bi muy belli di xees pecc. Am nañu saabu, am nañu sawajal mooy gel de douche ak diwi yaram, diwi kanam ak lépp. Moom day parel décembre am, nee na balaa décembre incha allah daa bëgg a weex tàll bi, gaami weex tàll bi la yéen a ngi gis nii. Waaw, woote bi nag bu ma ko kenn defati, lépp a ngi nii tege nii, yéen a ngi gis nii bagage yaa ngoog, gis ngeen lii, lii rek nga am ko sa kanam rek di ko fa diw, macha allah, bii benn du moom.
Donc mu ngi noonu ah. Ok, donc numéro téléphone bi am ngeen ko ah. Donc muy Fay Biram Skin Care ah, nekk foofu ca Amérique. Produit yi muy jaay yëpp yu baax la, amul dara loo xam ne day doon loo xam ne dalay gaañ ah. Kii nee na woo naa ko léegi, jërëjëf Baye Fatima. Encore une fois ñu sant ñëpp, ñu gërëm ñëpp. Là il est 21h46 minutes, ñu jéem a dem def yi ñuy def reeraale, xëy na peut-être si kanam 23 heures ñu ñëw nag ñu def live loo xam ne beneen sujet la. Donc sunu sujet maman Frankulaay na léegi nag dañuy bàyyi maman liggéey liggéeyam, du dëgg. Soutenir nañ ko, am na ndam. Après nag ñu nit dañuy dox suñu dox, nekkaat si leneen pour ngeen comprendre les ko, du dëgg ah. Waaw, pare nañ ci combat ay maman ak yooyu. Léegi moom may nañ ko doole, may nañ ko loxo ba jóg na, am na ay tànkam, macha allah, ñëpp bëgg nañ ko. Léegi moom le reste na ko continuer ak waa team bi. Léegi nag Kaliphone, merci Satou. Kaliphone it nekkaat si leneen, waaw, si sama kaay yi comme dab. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy soutenir buy live, bu ñu amee temps dinañ tapoter ah, bu ñu mënee jënd dinañ jënd. Waaw, mais ñëwaat fii nag maman maman maman, bu yàggee tamit da ngay soof, du dëgg ah. Waaw, apporté nañ ko sunu soutien, nëbbatuunu fu nu far. Kuy mer meral, kuy saaga saagal, kuy xas xasal, kuy dee deewal, on s'en tape. Ñëpp bëgg la mënul nekk, mais kuy dox ci dëgg danga may bëgg. Mais boo nekkee naafeq doo ma bëgg, parce que bu ma ñëwoon ma fay Thaïlande, yow mi di ma saaga heure bi doo ma saaga. Boo faloon si Thaïlande, yow mi di ma xas heure bi doo ma xas. Fames, jërëjëf. Leer na, leer na. Bu dee am na ñuy saaga Kaliphone wala di taf Kaliphone, bu Kaliphone faroon ci Thaïlande doo ko saaga, doo ko taf. Waaye léegi sama choix mooy si maman laa nekkoon, kon léegi waroo ko saaga, waroo ko taf. Donc moo tax ma ne la pour dimbali la, boo doon saaga 10 def ko 1000, boo doon saaga 100 def ko 1 million. Xool ndax nit mën na ma saaga bu mu bëggee taal sama live mu ko damay taal sama live. Man damay xappi depuis des années, nit ak may saaga, nit a ngi wax xas ak yu kenn xamul. Man je m'en fous. Man akamaa dëgër ci réseaux sociaux, gisuma lu déstabiliser Kaliphone ci réseaux sociaux, parce que dama si yàgg maîtriser ko, xam ko, xam nuñ koy doxalee, xam nuñ koy téewee. Bu doon dëgg boobu ba léegi yéen a ngi wax Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Bu may live 20 personnes nekk à la rigueur, mais saa yu may live ak bu ma ñëwoon rek teg fi musique, des milliers de personnes dañuy jël place ñëw toog. Donc noppaleku leen, du xas yi, du saaga yi, du wax ju ñaaw, du leneen. Man je m'en fous, dama dëgër bopp. Réseaux sociaux man lay neex ma jékki-jékki tëj samay kaake, mais nit du taal de wax kali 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 pour kali jékki-jékki na noppi si daal, déedéet. Loolu day tax ma gën a continuer di wax, parce que kenn moomu man, je suis libre. Waaw, man je suis libre. Man fii laa far, fu sénégalais yi bari far. Fu ngeen saagaa kali rek nee leen ak sénégalais yi tappatel ñooñu ñëpp seen nangamtaan, wala sénégalais yi jënd si moom seen nangamtaan. Kon di ngeen saaga ba saaga seen ndey, ba saaga seen papa. Ne ñoo te dëgg. Bu ngeen ne Kaliphone xaaral ñu attaqué ko parce que moo def lii yëpp, déedéet. Fu ngeen fàtte Yàlla suñu borom, Yàlla sax maman la faral, parce que nit ñi ñëw bëgg maman si ku muy jóge ci Yàlla suñu borom. Lan la maman defaral sénégalais yi? Mais Yàlla mooy ubbi xoolu nit ñi, roof nit ñi. Kon kay dal leen ci kaw borom bi, ne ko Yàlla lan moo tax nga beral maman loxo, lan moo tax nga jël maman ubbi xolam bi jël sénégalais yi dugal ci biir, lu tax mënoo tëj xolu maman yi benn sénégalais dugg? Mais nit encore une fois nekk leen ay nit, ngeen dem defar juwaat seen ngemb,
Bu ngeen ñëwatee si TikTok bi, ngeen xam ni ngeen di waxee, ngeen xam ni ngeen di doxalee. Balaa may dee souvent Finlande di naan man kenn du ma tere génn réew mi, kenn mënu ma xoqatal. Fii xoqataluñu kenn. Pour muy clair, fii victimisation bi du jàll. Finlande bu ngeen ko déggee saa su ne, kenn mënu ma xoqatal, si réew mi laay liggéey. Fii xoqataluñu kenn, demuñu kër kenn sànni fa xeer, dabuñu kenn otom sànni pare-brise am xeer. Loolu mooy xoqatal. Xam nga la mooy xoqatal? Mooy doon la fekk sa kër ne la doo fi génn, wala jël brin almet taal sa kër, wala ñëw sa pneu oto bënn ko. Loolu mooy ay xoqatal. Loolu mooy dañoo bëgg nga daw génn réew mi, parce que boo toogee si réew mi dañ lay rey. Mais liggéey la, mais am na lu droit far fu nu far, mais communiquer kay xool leen nu ngeen communiquer, mais victimisation bi dañ koy bàyyi. Man kenn du ma xoqatal, kenn du ma tere mën a wax, wax leen ba yomal xiyaam. Mais ñun it dañuy liggéey de, waaw waaw, dañuy jàppale ki ñuy jàppale, te maman moo ñu saf, moo nu neex. Waaw, ba bañuñu leen sax, mais seen comportement lañu bañ. Waaw, seen comportement lañu bañ. Nit loo mënti am alal, sa comportement dafa war a cool, parce que nit si comportement am lañ koy xoolee. Booy wax nga modérer sa langage, surtout si jigéen. Boo waxee nit ñi dégg, mu war a doon loo xam ne day choqué ku dégg naan subhanallah, loolu baaxul. Waaw, doomu aadama da ngay dal, doomu aadama da ngay teey, doomu aadama da ngay yiiw. Loolu dañ ko soxla si doomu aadama, rawatina jigéen. Waaw, wajajajajaja, trop de bavardage bi finalement ça sonne, mu ngi noonu quoi. Waaw, damay def lu ma saf, damay def lu ma neex. Fii ku fi def lu saf, def lu neex rek, nit ñi tamit ñëw rek taal, wax lu leen neex, wax lu leen saf. Kenn moomul kenn. Waaw, liggéey leen seen liggéey, ngeen focus seen bopp. Kenn soxoru fi, kenn añaanu fi. Ay dañ ma soxore, dañ ma añaane, dañ may xeex, xeexuñu fi kenn. Ku ngeen bëggoon tuutil, néewal ko doole, kooku lañ ñëw ne du ñu seetaane fu ñu lay tuutil, du ñu seetaane fu ñu lay néewalee doole. Waaw, dafa am ku ñu bëggoon a xeex, am ku ñu bëggoon a suul, am ku ñu ñëwoon bëggoon sénégalais yi dal ci kawam pour ne ko yow da ngaa gore di, parce que gars yi loolu lañ doon xaar. Jékki-jékki ne maman purux nga, doo gërëm ñamu daaw, da ngaa gore di. Loolu lañ doon yaakaar ne sénégalais loolu la ñuy ñëw. Sénégalais duñ ñëw si loolu. Sénégalais dañ jàngat situation bi, xam ne maman victime la. Donc mu ngi noonu. Donc ma sant ñëpp, ma gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Ah, donc bu ko defee incha allah ñu jéem a nekk ci si ñoom reer ak yooyu. Ah, bu ko defee incha allah xëy na si kanam ñu ñëwaat bu neexee Yàlla. Waaw. Ay ay ay, xaaral ma may Rose.
Waaw, ah.
Ci ku mën lu baax di ko def, waay waxal ko ko.
Sama nga la bëgg a jiin ci Cap-Vert.
Ay King Saliou, ñu ngi lay jaajëfal.
mbaa ñu ne
Sama yeri jeey, malamin yeri jeey, wasa yeri jeey, waalo waalo bi.
Alaaji Mbay Jallo sa baay.
Waaw.
Cheikh Ahmed Tidiane baayam moom lan la faye lu baax li nga def ci réew mi.
Bay Seex nan ko ko fay.
Amara nga jànge.
Ay, xaaral ma vert.
Caaka nga njote.
Ay.
Fare pende biram ma nga ndeer booli.
Waaw.
Biram Njaay Mbarke Njaay, Fat Sall Njaay Mbarke Njaay, Chefur Njaay Mbarke Njaay, Yirim Njaay Mbarke Njaay, Musa Sar Fari Jóob sa maam dañ ko jëm ndeer mu bañ. Bay Cheikh yaa yàgg ci bañ, ñu dellu ko jëm teenu neer mu bañ, dellu yóbbu ko kër na Jóob maar cana Mbay Jallo sa baay arrêté yaayam digg na sage-femme d'état bi.
Ay.
Sama xarit si sa maam.
Eh Satou.
Ñambu.
Merci sister.
Bayi dadi bayi Falu bayu Bamba kiya ay daraay seen yaay Chérif sama xarit sa maam moo besoon commandant ba ca Ndar midi pile la ñibbi.
Ale dem leen reeri.
Métier xale dangay xale nga ko jàngoon ba tey waay métier xale.
Ma ne dem leen reeri.
Dama jaxate sa yaay kumba la jaxate baayam.
Waaw waaw.
Ma sima ca wërsëg ba Daba sa yaay bokkum ndeyam bébé asu nday jàllooy.
Allez, 11 millions de tapotages, des milliers de personnes ñu ngi doon suivre. Yéen ñi abonné yu bees yëpp, jërë ngeen jëf. Yéen ñi tapoté ba ñu am 11 millions de tapotages, jërë ngeen jëf. Yéenay team bu baax bi, ku ànd ak yéen du wéet, moo tax ma ànd ak yéen. Yàlla sax ñun la àndal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla yàlla defal ñëpp jàmm. Ku abonné gul, bu la neexee da ngay bës ci kaw rek daal di abonné. Bu ñuy live waat, incha Allah nga jot notification. Donc là il est 22 heures moins 5 minutes, peut-être 23 heures wala 0 heure dinañ talaat sunu live, ñu wax ci actualité nag, ñëw ci beneen facette incha Allah. Comme d'hab, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jërë ngeen jëf. Yéen ñi defoon teew, yéen ñi di ñu woo, yéen ñi di ñu soutenir, yéen ñi di ñu tapoter, yéen ñi di ñu partager. Bu kenn xeexal kenn, waaw kay, man boog bu ma kenn xeexal, borom xeex bi mën naa xeex xeexam. Dañuy ñëw taal sunu live ci dans la joie et la bonne humeur. Ku mer coqam, kuy waaj a mer coqam. Allez, au revoir la famille, ba si kanam tuuti wala ba suba incha Allah rabbi. Allez, allez, bon appétit. Xam naa yéen a ngi dem reer yi, il est 20 heures et quelques Sénégal. Allez, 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 bon ndambe. Tey le dimanche, xam naa ñu bari.
Eh, chef, eh, dama ne, eh, recule là-bas.
Nous allons le faire.
Recule là-bas.
Nous allons le faire.
Recule là-bas. Ou bien je te descends tout de suite.
T'inquiète pas, t'inquiète pas, t'inquiète pas, on le fera.
Voilà.
On le fera, on le fera. Il sera libre, il sera libre.
Non, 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 non. Il faut. Non, c'est ce qu'on veut. On veut pas que le sang coule ici, au fait, tu vois. Mais nous, on a une famille à nourrir, au fait. On a besoin de bif. Voilà. Ça dépend des policiers. Ça dépend des policiers. Voilà. C'est bon?
Parlez beaucoup.
C'est bon? Malik.
Eh, fële. L'argent, l'argent. Vite, vite, vite. On est pressé.
Du Robert, Robert, s'il vous plaît. On a besoin de ça.
Approchez-vous, monsieur. Approchez-vous.
Je suis là, je suis là.
Récupère, ouais.
Ah. Ok, c'est bon. Maintenant, Vous allez, l'autre otage là va rester là-bas jusqu'à ce que nous on prenne notre voiture et on se casse.
Je pense que c'est bon.
Voilà.
On est d'accord sur ça?
Poursuivre. Oh, chef.
L'otage là va rester là-bas. Nous on va monter dans nos voitures. Si vous voulez, vous pouvez nous poursuivre. Vous pouvez nous. Hé, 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 hé. Chef.
Mais dis-le de venir au moins là.
Non, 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 il va s'arrêter là-bas pour notre sécurité. Pour notre sécurité.
Officier.
Pour notre sécurité, il va s'arrêter là-bas.
Écoutez-nous, oh. On va prendre notre véhicule.
Oui, je t'écoute, mon ami.
On va partir. Si vous voulez nous poursuivre, vous pouvez nous poursuivre.
Vous pouvez nous poursuivre. Les otages sont déjà là. Nous, on va rien les faire. Comme on a reçu l'argent pour les têtes, c'est bon. Nous, on va monter dans notre voiture.
Spider, Spider, est-ce que tu es bien?
Attends, attends. Suis-moi, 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 suis-moi.
Eh, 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 Malik.
Monsieur, vous, calmez-vous, rentrez dans la voiture parce que rentrez dans la voiture. Attention.
Xaaral, may leen temps, may leen temps. Aja gi dem.
Xaaral ma ralentir.
Non, ralentir, non, non, oy, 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 ralentir, ñi ay coow la ñu war na yàlla, ñi ay coow la.
Comment ça?
Uy sama day. Uy sama day.
Ay samay bët de.
Eh, gars, ñu ngi tiré de, wala?
Kuy tiré?
Ah.
Teel.